Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu. Am nañu mbégte lool ñëw ak yow ci spécial seetu bi nga xam ni dañu ko jagleel combat bi nga xam ni ñëpp ñu ngi koy xaar, mu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak kii di Modou Lo. Eumeu Sène bu Tay Shinger ak Modou Lo bu Rock Énergie war a am suba, incha Allah rabbi, 31 ci weeru janvier ca stade Demba Diop. Ki ko tëgg du kenn ku dul doomu Alaaji Ala Ndiaye ji, Aziz Ndiaye. Moo tax nag comme Futurs Médias, bref, télé bi li muy wéyee moom mooy actualité, ñu dicté leen nag information yu mujj yi nga xamante ni moom la ñu am ci Modou Lo, information yu mujj yi nga xam ni moom la ñu am ci Eumeu Sène, information yu mujj yi nga xam ni moom la ñu am ca stade Demba Diop ak naka lañ koy préparé. Yéen it mbokk yi di ngeen bokk léegi léegi, ndax xam ngeen ni bés bu Yàlla sàkk ma wax leen ne leen pom du moroomu new te xëyum 404 bokkul ak ngontum avion. Salaamaaleykum rakki jàmbur, Malal Junior Diagne.
Mag maa ngi laa nuyu, di la ziar, di ziar mbokk ñi nga xam ñooy seetaan télévision Futurs Médias, di leen wax ni dal leen jàmm ci plateau spécial bi leen fas yéene rek defal tey jii, jagleel ko waajtaay yi mujj ci bile combat nu jëm, nga xam ni mooy xewu jàmm, mooy xew wi nga xam ne waxtaanee ci buntu teen yi, ci diggu marché yi, ci bureau yi ak ci réew ak biti réew. Eumeu Sène Modou Lo ba Modou Lo Eumeu Sène, lan moo ci bees, lan moo ci mujj xew fii ak gars yi di xamee ci télévision?
Fii la ko gars yi di xamee. Malal Junior Diagne, wax nga dëgg, ndax li koy firndeel mooy fi mu toll nii dañu naan léegi léegi mooy combat bi tey la. Parce que 0 heure la.
Ñu ngi vendredi.
Ñu ngi ci àjjuma ji.
Waaw, mu nga noonu.
Léegi li Modou Lo nekkee ci jamono ji, li Eumeu Sène nekkee ci jamono ji, li koñ nekkee, ak stade bi nan lañ koy préparer, ak yéen mbokk yi nan ngeen koy dundee. Loolu moom moo tax lii nag teeñ bi la, yen bi dikkagul. Yen bi suba lay doon. Ma fàttali leen ni en direct lay doon, incha Allah rabbi, ci télévision Futurs Médias ngeen mën a suivre lépp. Kon 15 heures la ñuy commencer li nga xam ne moom mooy prise d'antenne bi, wan leen loo xam ne mosu leen koo gis fenn. Léegi nag ngeen bokk ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci bitim réew, da ngeen di def 00 221, def 33 841 22 99, 00 33 841 22 99 mooy ñi nekk ci bitim réew. Waaye ñi nekk ci biir réew mi dañuy def 88 628 22 22, 88 628 22 22. Te fas yéene naa leen joxit li nga xam ni mooy statistiques yi, ndax dañu defoon ku xam Modou Lo ak Eumeu Sène ku ciy daan. Am na lu ñu waxoon ngeen envoyé ci SMS. Ñi ëppale it, incha Allah rabbi, fas yéene nañ leen ko wax léegi-léegi ci spécial seetu bi. Kon mbokk yi, mun ngeen woote. En attendant, bu soobee Yàlla ak yonent bi, ma wan leen li nga xamante ni nii moom la ñu jëlee Parcelle, moom la ñu jëlee Pikine, moom la ñu jëlee stade Demba Diop léegi-léegi. Mais Malal Junior Diagne day ñëw ak yéen ak palmarèsu Modou Lo, ñëw ak yéen ak palmarèsu Eumeu Sène. En attendant ñuy jël ñenn ci ligne bi tey, ngeen xam ni non, pomme du moroomu new acca.
Mu ngi noonu Lamine, wax nga ko. Modou nag moom bu ñuy wax ay mbiram, coow li du bëri, ndax mbër la moo xam ni dem na daanaka ay combat yu toll ci 18, dégg na daali 16 yoon, am benn défaite, am benn nul. Ani kan moo daan Modou Lo? Ñu ni Balla Gaye. Kañ la ko daan? Ñu ni le 21 mars 2010, mu daan ko ca Demba Diop. Ñu ni Balla Gaye ni ñu ni Modou Lo kan la defal li nga xam ne mooy match nul? Ñu ni def na match nul ak Lac de Guiers. Loolu kañ la woon? Ñu ni le 4 avril bi nga xam ni moom la ñu weesu ci atum 2010. Wante moom mi nga xam ne mooy Modou Lo, kan la daan? Ñu ni daan na Gris Bordeaux. Kañ la ko daan? Ñu ni 15 juillet 2010. Ñu ni Modou Lo kan la daan? Ñu ni daan na Baye Mandione. Kañ la loolu xew? Ñu ni le 9 août 2010. Kan la daan? Ñu ni Issa Pouye. Ak kan? Ñu ni Balla Diouf. Ak kan? Ñu ni Boy Kayre, da ko dóor mu wàcc. Ak kan? Paul Maurice bi nga xam ni mooy séeréer bi tëwoon gaañi. Kan la daan? Ñu ni Papa Sow. Comme ca teg, ñu ni kii nga xam ne mooy Tapha Ba Bambara ak ki nga xam ne mooy Double Less numéro 2 ña. Waaye nag ma nga dooree carrière ci ki nga xam ne mooy Papa Sène numéro 2, jaar ci Alioune Seye numéro 2, jaar ci ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diop, yóbbu ko Ardo, dégguloo muñul ki nga xam ne mooy Serigne Diouf ak ki nga xam ni mooy Xarim Diallo.
Kon loolu mooy palmarèsu Modou Lo. Loolu moom moo tax ñu tuddee ko xarañ Lo. Ma fàttali numéro téléphone bi mi ngi noonu ñuy affiché: 88 628 22 22, 88 628 22 22. Ngeen jox ñu seen pronostic, lan ngeen xam ci combat bi, kan mooy daan ak kan la ñuy daan ak nan ngeen xalaatee combat bi. Noonu lay demee ci biir réew mi. Bu tey ci bitim réew, da ngeen def 00 221 33 841 22 90 99, 00 221 33 841 22 99. Kon Malal Junior Diagne dikk na ak ñun ci palmarèsu Modou Lo. Waaye Eumeu Sène borom Tay Shinger, dof du wér, ana ay jaar-jaaram?
Dof du wér, loolu lañ koy bàkkantele, ndax dañu ko doon dëkkale ak nit ñoo xam ne dañu njortoon ni mënu sa génn, mu jaay leen jikko kanasu, jaay leen ngóore ak fit dëgg ba jaar seen kaw daan leen. Kooku mooy kan? Eumeu Sène. Am na lu toll ci 17 ci combat, dégloo juróom-ñeent ci mbër yi mu doon bërënteel, dégloo leen muñal, am juróom-benni défaite ak ñaari match nul. Kan la daan? Ousa Sow. Kum ca teg? Ñu ni Bassirou Gueye. Ak kan? Ñu ni Ngay Lum. Eumeu Sène ko daan? Mu ni Mbaye Diouf. Ak kan? Mu ni Souley Dob. Zallo noo ko def? Mu ni dama ko dégloo muñal. Balla Gaye mi nga xam ni tey ji mooy réserve, noo ko def? Mu ni dama ko taxabal ni ko tay si nga dof di wér. Ak kan? Gris Bordeaux. Donte combat boobu nag am na ci tolof tolof, ndax dóor nañu ko bët ba toj, deretam tuuru, mu jaay bakkanam bëre ba am ndam. Ak ki mujj ci ñoom mooy ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Ñan ñoo ko daan? Ki nga xam ne mooy Mbodj Diagne daan na ko, Mafal Sey daan na ko, Boy Kayre itam daan na ko, Mbaye Diouf daan na ko, Gris Bordeaux daan ko mu jël revanche, Khadim Ndiaye daan na ko itam. Waaye nag ki nga xam ni moom itam jot naa am match nul ak kooku di Eumeu Sène mooy jëm si yàlla ji Simel Faye ak Lac de Guiers numéro 2. Moom itam nekk na champion d'Afrique bu mag a mag jamono Yékini ba ñuy toj Nigéria, moom mii ma nga woon ca biir, def gréco, def judo, mën a dóor, mën a bëri.
Voilà, waa Pikine ak waa Parcelles, yéen la ñuy xaar ngeen joxe seen xalaat en attendant que sama jinne yi def nañ loo xamante ne nii, macha Allah, tubaar fa kàllakaar. Xam nga li may faral di wax rek, saaga moom yàkkamtee xeex la.
Te kuy dóor.
Waaw, kuy dóor moo man kuy saaga. Waaye gars yi, waa ji nee na ma: Lamine, kuy dóor di saaga moom man ñëpp.
Moo xadd kaaba gi.
Kooku loolu leer na. Kon dernière information yi nga xam ne moom la ñu fas yéene am ci Modou Lo ak Eumeu Sène, loolu incha Allah rabbi dinañ ci dikk gaañ ak sax li nga xamante ne moom mooy li xew ci stade Demba Diop ci jamono ji.
Waajtaay bi.
Yaakaar naa am na ku nekk ci Mbaye Diouf. Waaw, Mbaye Diouf Eumeu Sène, dëgg la, combat sans verdict la.
Sans verdict la, waaw.
Sans verdict la, dëgg la. Jërëjëf Vieux Diouf, loolu rappel bu am solo la, jërëjëf. Xam naa ni incha Allah rabbi leer na nañ. Léegi ñu fàttali rek numéro yaa ngi noonu ñu affiché, waa Parcelles ak waa Pikine. Man li ma jaaxal ci combat bi mooy moom la ñëpp di waxtaanee. Moom la àdduna yëpp di waxtaanee, Malal Junior. Kon combat bi nekk na combat boo xamante ni nii vraiment xale yi war nañ ko bëri ci jom, war nañ ko bëri ci fulla, war nañ ko bëri ci fayda, war nañ ko bëri ci ngor. Ba wan Sénégalais yi ne li ngeen doon xaar ci ñun ñëw na, parce que c'est le combat le plus long de l'histoire de la lutte sénégalaise. Bi lamb dee lamb ba léegi, lamb ju guddee nii kenn mësu koo gis, ba gaañi sax naan ndax dana am wala du am. Waaye fi mu toll nii mën nañu dundee yaakaar ne Yàlla teg na ci loxoom, Yàlla wis na ci ndox mu tedd sedd, ndax ay waxtu rek moo des Eumeu Sène ak Modou Lo jàkkaarloo, Malal Junior Diagne.
Xam nga Lamine, bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Tëgg nañ ko benn yoon moom gàllankoor, ñu tëggaat ko moom gàllankoor, waaye ba ñu ko tëggaatee samp ko ajuma, nit ñu baax ñi def ci ñaan, ñoom seen bopp ñu def ci ñaan, ndax ku ci nekk itam bëgg nga génn ci biir engagement am beneen engagement, ndax bëre mooy seen liggéey.
Mais Eumeu, ma fàttali ne que am na beneen engagement.
Lekk na avance.
Engagement bi mu am mooy digganteem ak Yékini taxaw na, te ki ko taxawal du kenn ku dul le Don King de l'arène sénégalaise, Gaston Mbengue.
Gaston Doomu Louga bi. Kon booy xool Eumeu Sène, mbër la moo xam ni dafa am ay trajectoire en dents de scie. Daa door carrière am, liggéey ba ñu ni Eumeu day dem, moom mi gàllankoor. Toog daanaka diir bu yàgg amul ndam. Waaye ba mu ca génnee itam, ba mu ca génnee ba tey jii mat na 7 at a ngi nii, Eumeu Sène déggul mu ñëw car macha Allah. Ku nu ko booleel seen mbokk lëng nañ la nga ñibbi. Ñi caxabal na leen, ñi mu leen, ñi mu dóor leen ñu daanu, ñii dóor ko mu plaqué leen ñu daanu, muy am ay ndam di dem. Donte am na ay jolof tolof yu tax ba mu jógee sax fa mu nekkoon, muy génération bul faale. Taxawal nag Tay Shinger. Xam nga nag Wolof Njaay dafa ni sunu lu mu neex neex.
Samaa ko
Samaa ko dax. Te sama gii mu ne sama la goo xam ni moom moo ko woote, moo ko sanc. Ñaka ca fekk fekk ci ka ca. Kon nag bu jiitee ñooñu dem ci combat bu ñu mel, wala dajante ki nga xam ni nag mooy xarañ loo.
Kenn du laal.
Kooku moo waree nag Parcelle 1 ba 26. Ndax gaa ñi la ñu fa jëlee ci image, jëlee ko fa ci ambiance, ne la wunu de. Ña nga teg ataaya, tegub meew, café Touba gi jolli, ñu foor asiko yi, fodot ndënd yi, waajal nag tàkkusaanu tey ji. Ndax nag tey ñii ci ajuma, ñun Futurs Médias defuñu rediffusion.
Déedéet.
Ñun ñu ngi direct.
Déedéet, ñu ngi Ñu ngi direct, ñu ngi
Ñun ñu ngi ajuma. Ñu ngi ajuma, ñu ngi ajuma déjà.
Loolu leer na.
Waaw, loolu lu wér la.
Ñu ngi direct déjà.
Kon combat la boo xam ni foo sànni mbatt mu tàkk.
Incha Allah.
Waaw, cun la boo xam ni day bax nu xam ko ak matt moo xam ni matt mu wow koŋ la, amul ruq bu sedd, day tàng jër.
Ñi ne Modou Lo attaquant la, ña ci des ne Eumeu Sène attaquant la. Ñaari attaquant ñoom ci seen jëmi bopp ñoom ñoo daje. Ñii ne Modou Lo day dem, ña ci des ne Eumeu Sène du ko xaar. Ñii ne Eumeu Sène Li mu gën a mën mooy raak xeexu mbedd. Maanaam kurpeñ Kurpeñ ji takkarnaase mu mel ni mbàccum gerte.
Bagarre de rue.
Kurpeñ di jóge gauche, di jóge droite, di jóge càmmooñ, di jóge ndeyjoor, di jóge ci kaw, di jóge ci suuf, di wër. Te Modou Lo li ko gënal mooy kaay xeex, moo ko gënal kaay lekk.
Ndeysaan.
Ndax amul kenn koo xam ne Modou Lo mës na laa daan te ñamu la. Bi ko Balla Gaye di daan sax, Modou Lo nga koy dóor.
Ndax xam nga benn affaire?
Déedéet.
Modou buy ñëw day dóor. Buy dalu ginnaaw day dóor.
Day gëm sax di dóor.
Kurpeñ bi lay jiital buy yegsi, moom lay jiital buy génn. Mooy di koo xam ni ragalul ko mu dal ci kawam. Lu mu diis diis mu ñu ne yegsi. Waaye bu ñoree loxo ci say ngemb. Ah, foofu nag mbër dina feeñ.
Ñii ne combat bi day yàgg. Ñi ci des ne combat bi mënta yàgg.
Day diggu doomu rek.
Ñii ne bu yàggee baaxul ci Eumeu Sène. Ñii ne bu combat bi gaawee baaxul ci Modou Lo. Moo tax ñuy delluwaat laaj askan wi ci 88 628 22 22, 88 628 22 22 wala 00 221 33 841 22 99 mooy numéro téléphone yi nga xam ne da ngeen di jokkoo ak ñun léegi, ndax ñu ngi en direct. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Mamadou.
Maa ngi lay ziare. Noo tudd ak fooy woote?
Waaw, Mamadou Ba, j'appelle HLM Grand Yoff.
HLM Grand Yoff, waa kër Modou Lo wala waa kër Eumeu Sène?
Modou Lo.
Acca, wax ñu sa xalaat ci combat bi.
Lo mooy daanal
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw, loolu foo ko teg?
Dam ko teg parce que Modou Lo wóolu naa ko et puis am na fit. Am na fit. Ñeme naa lu muy def. Waaw, loolu moo tax vraiment ma yaakaar ni moom soob Yàlla ki barke Rasulillah mooy daanal Eumeu Sène. Waaw.
Voilà, léegi naka la koy daane? Da koy dóor mu daanu wala da koy caxabal comme ni ko Malal waxee, wala da koy tequm biir mbaa tequm biti mbaa gala jaane?
Daf koy caxabal.
Da koy caxabal.
Caxabal daaneel ko.
Loolu foor na, nga koy caxabal daaneel ko, loolu foor na. Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf sang bi, nuyul ñu waa Grand Médine yëpp. Kooku waa kër Modou Lo la, nee na da koy caxabal daaneel ko. Loolu defe naa di leer na.
Man daal bëgg naa nag bu ñuy jeexal émission bi tey, Lamine, supporters yi témboo ci antenne bi.
Ah, mu doon match nul.
Waaw, maanaam bu benn Modou Lo duggee,
benn Eumeu Sène dugg.
Ba nag fii léegi waxtu ci Demba Diop. Foofu nag lu leer dina leer.
Ñu fàttali ne incha Allahu rabbi 15 heures, 15 heures la ñuy commencé direct bi. Ñu fàttali ne que direct bi, bu soobee Yàlla ak yonent bi, fii lay doon ci Télévision Futurs Médias, dara du leen ci ump. Am na ci yenn feem yoo xam ne sax lu tax duñu ko faral di def, ndax am na ñu bari ñoo xamante ni ci xeetu télévision yi du ñu créer. Te ku créer rek ñu daal di tapit jël say idée. Loolu moom moo tax lii dañ leen ko ñamal rek, programmé woon nañ ko bu yàgg. Mais li ñu doon bañ mooy suñu ko publicité woon rek nga gis keneen ku ko def. Après denc nañ yeneen feem, ndax ñun ñooy télévision bi nga xam ne dañoo bari feem lool. Kon waa kër Modou Lo, waa kër Eumeu Sène ak sax ñi neutre, ñi ngi leen di xaar ci 88 628 22 22, 88 628 22 22 mooy ñiy woote fii ci biir réew mi. Bu dee bitim réew, 00 221 33 841 22 99. Malal Junior Diagne, combat bi metti na ba noppi.
Métti na ba noppi, ndax boo xoolee Lamine, xale yi li ñu entraîné, yàpp ko ci bëy.
Reere ko ci ñañ.
Ah.
Fanaan ko ci ween.
Tëdd ko ci Ñu
tëdd ko ci lal bi nooy. suñu daanoo mu tas. Keñaan da ko faj. Yàlla def na ko.
Kenn du nangu daanu ci ñoom ñaar.
Ñii seen doole seen xarit.
Waaw.
Suñu lambee ba daj ko. Seen xel daal.
Seen xel daal. Te nag am nañu doole xale yi.
Waaw, non, am nañu doole.
Ndax Modou dem na États-Unis ñëwaat, demaat États-Unis ñëwaat. Eumeu forme ba mu jëlee woon ca diggante mag Lac de Guiers la jàpp rek nooju ko téye Téye ko rek.
Téye ca.
Teg pono bi, teg marto bi.
Mais am na ñu bëri li ñu wax ni que xam nga combat bi jàpp nañu ko, jàppaat ko. Biñ ko jàppee ci bi mujj nii te Eumeu Sène amoon gaañu gaañu, Modou Lo doole jim ci indi, gaañu ne bii yoon indiwu ko.
Indiwu ko.
Dafa xaw a wàññi poids, ndax combat bi dafa laaj li nga xam ne moom mooy mobilité. Maanaam dem dikk, am indil, bul ma jox dee ma jox, loo ma jox ma jël, loo ma mayul sax ma siif sarax ndongo mbaa mu jël ak dooleem. Eumeu Sène laaj ci diis, ndax lu tax diis? Gaa ñu ne ñu bari dañuy yaakaar ni Modou Lo dafay ñëw fiir ko. Moo tax Eumeu Sène jàng diis ak contre, ndax ñoom jorlu nag ñoom ñooñu ñoom ñoo koy puus, ndax xam nañu Modou Lo gonek mbóoye la, boo ko dàqee ci taatu ndaal li bul nelaw day dellusiwaat.
Day dellusiwaat, te mbër la boo xam ni day dem. Modou day dem, attaquant la. Dynamite la, lu mu yàgg-yàgg day tàkk sa kaw. Te léewtoo bu bëri doo koy sonal, ndax mbooloo mi nekk ci ginnaawam di way ci tribune mu koy dégg. Buy génn këram mbooloo ma koy topp, mooy tax bu dikkee ci stade bi, bu ngeen taxawee boo deful dara mu def dara. Waaye nag Mi ngi kanam ci kanam koo xam ni moom itam du dem. Waaye ku dikk fekk ko mu toog.
Mais te li ñuy wax ni Modou Lo du dem, man dama ko weddi. Combat yu bari day dem.
Day dem, non, Eumeu laa wax.
Mbaa mu non, ndax mbaa mu daje ak ay adversaire.
Eumeu sax da lay xaar léeg-léeg.
Dëgg dëgg la.
Day xaar Nga day xaar nga déclenché benn ñaar mu juyaloo ak yow.
yéexee mu ñëw.
Bëtt sa garde. Waaye nag Modou Lo dafa di janaxu dàmb nag. Day cux cuxi.
La ilaha.
Cux fii, cux fa ca des. Duggee fii, génnee fa ca des.
Bëtt saako bi yëpp.
Moo tax nag ba waa ji itam gannaaw xam na loolu, mu toog ci tànkam nag. Defaru ba diis gann.
Toog ci ay garde.
Waaw, ni bu jaaree nii ma bokk ko, bu jaaree nee ma bokk ko, bu ñu dajee mu mun koo téye. Ndax moom Eumeu Sène yitteem yëpp mooy téye ko. Te Modou xam na ni waa ji téye ko la bëgg. Te xam na ne bu ko téye jafe-jafe mën na sa juddu. Kon day taxawee côté bële di ko envoyé Dakar Touba. Di ko jéem a bàjjee xool ndax physiquement nag Eumeu taxaw na am déet. Waaye Eumeu tam entraîné na.
Waaw, bu baax.
Te xam na ni itam Modou Lo dina ñëw jaaba njale. Curpi curpi. Mu kon fas yéene dékku ko ci curpi curpi bi, bu daagoo jëm gauche mu daago topp ko, bu daagoo jëm dara mu daago topp ko, ba pare di séntu nag kurpeñ yi yegsi.
Mais
parce que kurpeñ yi foog mu yegsi. Foog mu yegsi.
Day yegsi. Mais am nañu wax ni mystique. Mystique lool, ñii ne ñoom ñaar ñoo bokk supporter. Ñii ne ñi bëgg Modou Lo bëgg nañu Eumeu Sène. Am na ci sax ay supporters yoo xamante ni kontaan nañu woon. Li tax kontaan nañu woon, parce que gisuñu woon Eumeu Sène daje ak ki nga xamante ni nii moom mooy Modou Lo. Ndax am na benn combat boo xam ne Modou Lo daf ko doon bëre, Eumeu Sène dafa wàcc ci kaw tribune bi dem di soutenir ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Ba ci seen combat sax bi mu taxawee, ñu bari dañu yaakaaroon ni ci seeni face à face noonu du jaar yoon. Lu tax du jaar yoon? Parce que dañu yaakaaroon dañ doon rusante. Waaye rusante boobu yëpp dañ na. Ñii ngi naan Modou Lo da ko doon fekk ci Djily Mbaye di ko këpp ay saafara. Ñuy xeex guddi, xeex bëccëg. Déggoon nga fi ne Modou Lo demoon na fi nga xamante ni moom mooy ginnaaw raay, ñu toj fa otoom. Dégg nga fi xeex yi nga xamante ni dox na ñoom ñëpp seen diggante. Ñi ne mystique daal war na cee fort lool ci boobule combat.
War na cee fort. Xam nga Lamine, Wolof Njaay dafa léebu nii: tailleur machine, chauffeur oto, footballeur bal.
Géwél ndëndëm.
Géwél ndëndëm.
Mbër ngembam.
Mbër ngembam ak gàllaajam. Xam nga mbër mu ni tool bëre combat bu ñu la fay ay millions, say mbokk, say xarit, say am di jàmm, say soppe, ñëpp jóg taxaw. Ah, di nga gàllaaju.
Di nga gàllaaju.
Te nag ku ñu da ngay bëre xarañ loo, di nga gàllaaju. Ndax 10,000 butéel ak 11 lay indaale buy ñëw. Dina sangu, dina suuru, dina diw, dina samp, dina toj nen, dina indi xànc, dina indi sunguf. Waaye nag Eumeu Sène bay ndunk bi itam du ko ci bàyyi de.
Déedéet, du ko ci bàyyi.
Ndax maa daan Balla Gaye moo ñu ne sa cumukaay dëgër na.
Ba pare jël avance su Yékini ci kaw Modou Lo.
Kooku mooy ñu ni cumukaay itam dëgër na. Te butéel yi mu yore, am na ci butéel yoo xam ne dañ koy testé ci combat bi pour mu dem ca Yékini. Kon di nga gis ëllëg gàllaaj. Dinañu tuur deret, dinañu suur, dinañu sangu, dinañu diw, dinañu takk, dinañu tekk, dinañu samp, dinañu sempi. Waaye loolu yëpp dafa ji rek li ñu duppee arsenal mystique de possession et de séduction de l'arène sénégalaise. Dëgg ji yëpp, bu ñu demee ba arbitre sifflé, ñu làmb li lay nangu, làmb lii lay bañ, say mbokk génn, say am di jàmmeeg ñi la gunge ñëpp dem toog ci cumukaay la, yéen ñaar kese ngeen di copp ci digg géew ba. Foofu nag entraînement bu wóor, doole ju wér, xel mu leer ak technique bu tegu ci doole.
Moo ko ciy génne.
Moo ko ciy génne.
Salaamaaleykum mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziare sëriñ bi.
Da ngeen def?
Noo ngi sant bu wér. Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi wootee Mauritanie.
Waa sëñ bi, bul déglu ak sa télévision, déglul ak sa téléphone wala nga wàññi volume mu télé bi lool. Déglul ak sa téléphone ah.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax a baax, Lamine.
Waaw, dama bëgg nga wàññi sa volume mu télé bi ba mu sës wala nga génn fi télévision bi nekk.
Waaw, maa ngi wàññi volume bi tuuti.
Waaw, wàññi ko, da nga koy wàññi ba mu sës wala nga génn foofu.
Waaw, léegi baax na, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Voilà, ok. Waa léegi waa kër Modou Lo wala waa kër Eumeu Sène?
Man maa ngi wootee Mauritanie. Man ñoom ñaar yëpp lay supporter. Waaye lu tax ma def sama dugub bi, lu tax ma def intervention, dama bëgg ñoom ñaar yëpp ay Sénégalais lañu. Donc Modou Lo bu jëlee ndam li, Sénégal la jëm ndam bi. Sénégal moo gagné. Su Eumeu Sène jëlee ndam bi, c'est la même chose. Sénégal.
Dëgg la.
Kon ñoom duñu warante, duñu war a bëree ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Ñu dugg ci bismillahi, ñu génn ci alhamdulilahi.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Mais yow fi mu toll nii daal, moom li mu joxe mooy leçon de morale la joxe. Ndax nee na ndam li du génn Sénégal. Modou Lo ak Eumeu Sène ay doomi sénégalais lañ, ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay. Et pourtant ñun loolu lañ def ci sketch bi, pour wane ni ñoom ñoo bokk ndey, ñoom ñoo bokk baay. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Nuyul ñu waa Mauritanie yépp. Ñi mën a ñëw seetaan si combat bi nañ ko seetaan si, waaye ñu mënul ñëw seetaan nañ ko kal ci Télévision Futurs Médias, di télé bi nga xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, mooy mbusum xale mi nu sol yàpp mag. Télé boobu nga xam ni daal mooy télé bi bari fem. Malal, li waa ji wax d'accord naa ci.
Am na solo ndax xam nga.
Ma jël ki nekk ci ligne bi ndax ñooñu ñooy priorité yi.
Nan dem.
Ne ko salaamaaleykum sax su la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi laa ziar.
Jërëjëf ziar.
Mbaa woppo? Ah, cat dugg na ca.
Waaw, déedéet, lii boo ko gisee rek mooy ñu bari ñoom ñoo Duggandoo ci ligne bi.
Ñoo tàncaloo ci ligne. Ma nga noonu.
Ndax li ñuy def intéressé na lool askan wi. 88 628 22 22, 88 628 22 22 mooy ñiy woote ci biir réew mi. Ñiy woote ci bitim réew, 00 221 33 841 22 99. Eumeu Sène ak Modou Lo, wërë wa dem na këng, waxu mag dem dañ taali, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Malal Junior Diagne.
Ma nga noonu, loolu mooy li fi ne. Waaye Lamine, ëllëg man waxuma sax bëre ba, ndax bëre ba sax dafa sori. Moom mooy comboxtal ga.
Maanaam ñaar ngay wax suba ca samedi ja.
Waaw, déedéet, ci fi nekk ngoon rek.
Fii ak ngoon, fii ak ci kanam.
Fi nekk ci kanam tuuti rek. Bu nu nee Eumeu waree na Pikine, waa këram gunge ko mu dugg, géwél yi dar ko, tëgg mu foor moomu ñu koy tëggal. Muy njuub di dem, di bàkkuy dem, di tuus dem ca géwél ya. Bu noppee xale bi loo jël. Ànd ak géwél yi nga xam ñooy waree parcelle. Foral ko ay ndënd yu bees tàq. Ñëw rey mbët. Ah, rey jaan.
Lu ne dañ ko rek.
Daal di koy forlee derba. Jël yàpp yi suppal ko mu lekk ngir rek mu dem tàkkusaan woo xam ni da cee dégg daal yi. Suñu bàkkoo mu neex. Suñu bëree mu neex. Waaye nag supporter ya ak fans club ya. Ngalla waaye bu kenn ni cim ñooy yéen a yàq xew mi. Ndax xew la de.
Xew la.
Ndax xew la de. Te nag gor ci biiri gor. Fexe ba bu la sa morom jéppi.
Dëgg la.
Nanu supporter, soli t-shirt, nanu tëgg, nanu woy, nanu fecc, waaye bu xeer sànni, bu ndox tuuru, bu baat bu ñaaw jib. Nanu ko def dans la sportivité et dans le fair play.
Man li ma gis ci disposition yi nga xam ne moom laa gis ci stade Demba Diop, te dinañ ko wane léegi ci image yi. Man dama tiit, man dama jaaxle ci wàllu sécurité. Bul fàtte ni commissaire central Ablaye Diop mooy mi ñu fal, ma koy félicité lool, mon commissaire, di ko wax ni ko Yàlla na ko ndomba tànk li jikk. Nekk na koo xam ne dafa doon dund ak ñun ci làmb ji. Doon amateur d'abord.
D'abord.
Doon amateur, xam li làmb ji laaj. Xam wàllu sécurité fan lay teg ak fan lay, mais disposition yi nga xam ne gis naa ko ci stade bi nga xam ne moom mooy stade Demba Diop, te ñu war ko wan askan wi léegi, loolu man jaaxal na ma te tiital na ma. Waaye bés bu rëy, dispositif yu rëy. Bés bu rëy, melokaan yu rëy, bés bu rëy. Képp koo xamante da nga nar a ñëw pour raas déem, bu la yeboo nga pare, xam ni caabi dina la féete ginnaaw. Waaye ñiy gàmmu si moom dañuy ñëw seetaan combat normalement, après dem ñibbi seen kër.
Xam nga am na géwél bu mag bu doon wax, Abdou Kumba Dem, moo ma daan wax naan ku def lu rëy Am lu rëy.
am lu rëy.
Te nag police bii fi ne dana am njiit yu bees. Te njiit yu bees yi, làmb ji mooy seen xew mu njëkk moo xam ne teg nañ seen loxo ngir nu doxal ko. Muy Anna Semou Faye mi nga xam mooy jiite police bi yépp, ak Ablaye Diop mi nu samp barki Demba Ndiaye mu nekk commissaire central bu Ndakaaru. Mu lëkkaloo ak ñi nga xam ñooy commandant gendarmerie. Ñu ne police noo yore mbaxana yu xonq yi, gendarmerie mbaxana yu bële yi. Nu lëkkale seen doole ndax nee na wat gaal ak yëgoo. Loolu sama mbokk génne di wax, ñu ne wat gaal ak yëgoo. Ci biti doon fa teg ñi nga xam ñooy gendarmerie, ñu yori 4x4, yori motard, yori fas, yori élément yu civilu raataloo.
Ma jël ki nekk ci ligne bi.
Nan dem, nan dem.
Salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, noo ngi ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Noo tudd ak fooy woote?
Waaw, maa ngi tudd Abdallah, maa ngi wootee Gambie.
Ah waa ah, Gambie suma dëkk. Oh waa non, Gambie suma dëkk. Ah, fooy wootee ci Gambie?
Maa ngi wootee Fajikunda.
Ah ok, ndeysaan, nuyu leen ma ñoom Ndiaye Gore, ñoom Caat, ñoom Kara, foofu daal suma dëkk la. Vice Beek ak président Yaya Jammeh, ñu ngi lay déglu ci combat bi ndax yéen ñu fonk làmb ngeen.
Dëgg la, loolu am na, mooy coow bi si dëkk bi fii moom right now. Waaw, man suma contribution si programme bi mooy ragal naa ne daal Omar Sène mooy daaneel si expérience si làmba.
Ah, yow da nga ci expérience nga ko teg.
Waaw, lii soo ko déggee mooy Serveur bi fees na fi Macha Allah, tubaar fa.
Dégg nga loolu. Dégg nga loolu. Mauritanie ba Gambie ba Guinée Bissau, Guinée Conakry, ñëpp ñi làmb ji la ñuy wax.
Veillée d'armes.
Veillée d'armes.
Lii veillée d'armes lañ Lañ ko dippee.
Veillée d'armes la.
Moom nee na ci expérience la yaakaar ni kii di Eumeu Sène moo doon daan, mais da nga nekkoon ci ponk bu am solo ci wàllu sécurité. Dellu fa.
Mooy loolu. Te xam nga am nit ñoo xam ne xew yu ni mel la ñuy xaar pour ñëw defi njombe ki ay caay-caay. Càcc yëf yi nit ñi, siif yëf yi nit ñi ak yooyu. Ëllëg nag police bi ak gendarmerie bi am na lëkkaloo gu nu lëkkaloo. Dinañu ko teg ci position. Ku fay dugg ak koo mëntu doon, duñu ko wax fii mu leer, dinañu la fouiller. Teg nañu ay détecteur de métal pour ñu yore ay paaka ki ay puso ki kenn xamul. Du dugg. Briquet du dugg.
Du dugg. Cigarette.
Cigarette du dugg. Du dugg. Ndax sax dafa yiwul nga toog ci biir nit stade bu ñuy fees.
Ñu may yëkk.
Ngay moo xëy rafetul. Dégg nga, ci biir tribune itam dina fa teg ay éléments yoo xam ne dañoo sol tenue. Ñu séparé ñaari camp yi, waa kër Modou Lo toogee nii. Waa kër Eumeu toogee nee. Takk der yi dar leen nekk ci seen diggante. Ba clôturer leen. Dinañ sax def pexe moo xam ni waa kër Eumeu fii la ñuy duggee, waa kër Modou duggee fii. Bu làmb ja jeexee, ñi génnee fii, ñi génnee fa ca des. Ba pare ci seen biir itam am na ci élément yoo xam ni ña ngi sol ay t-shirt dafiy Baye Fall, ay takki der la.
Dëgg la.
Ña nga ci seen biir di seet ñi nga xam Civil yi.
Civil yi. Maanaam civil yi.
Di seet ñi nga xam ni dañoo bëgg indi ay affaire kii yooyu, ñu takk leen la muy denc leen ba xew mi jeex, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Kon suba kuy jóg, na nga ñëw pour supporter sa mbër. Mbaa nga ñëw pour déglu, ndax lamb amateur dafay ñëw pour déglu bàkk. Seetaan tous dem ñibbi. Keneen dóorante moo ko intéressé. Keneen ñii di way fii Lamine Samba jaar fa ca des, loolu moo ko intéressé. Kon ku ci ne na nga ñëw dundal sa xol, dund ta passion de la lutte. Bu jeexee ñu ñibbi si jàmm, kuy daan daan, kuy daanu daanu, ñu jàll ci beneen bis, ndax am na yeneen bis yu ñuy xaar la.
Li ma la mën a fekki see mooy ay bu Modou Lo dugg si. La ilaha illallah, ay bu Eumeu Sène dugg see.
Ba nu ni ko Ababacar,
Ababacar Mbaye.
Ah.
Mbaye, Mbaye, non, loolu nar na rëy lool. Eumeu Sène, waa Pikine dar ko. Gaa yi jàpp ni Eumeu nekk na mbër mi dàq fecc ca ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Bokk na ci ñi dàq fecc ci làmb ji.
Eumeu gaan spécial la indi buy dikk. Njuubam googu ñu koy tëggal, ñëpp toog.
Allahu akbar.
Mu jóg.
Oh.
Nekk ci diggu géew ba.
Muy gudd ba ci yàgg mu gàtt.
Mu gàtt. Ñaan mbër maa nga nele muy déedéet, ñëw mu ni maa ngi fii, gars yi di ko seet.
Akbar.
Géwél yi dar ko rek.
Léeg-léeg mu fëgg dënn bi ne man la.
Waaw, noonu la.
Kenn ku dul man.
Mbër day bàkku. Kañ boppam, yëg yaramam, yëg ni entraîné na, mu ngi ci forme te gaañaa ngi ci ginnaaw. Ëllëg tàkkusaan la woo xam ni tàkkusaan bi dinañ ko nettaliwaat.
Non, dañu koy nettaliwaat. Boo nee ëllëg sax dama naan sori na.
Sori na.
Tey léegi léegi.
Waaw.
Dans quelques minutes.
Bu leeree rek.
Quelques instants.
Bu leeree rek.
Léegi rek bu leeree Ñu dugg ci nag, nii lañu ko fas yéenee jàppoo ak yéen, incha Allahu rabbi.
Sénégal jëm kanam.
Déjà minuit, une heure li ko teree siiw bariwul. Waaye jàpp leen ni nii lañ koy jàppee ak yéen ba bër set ci journal baak lépp loo xamante ne ni programme la. Tey dañu ko jagleel actualité bi. Actualité bi mooy Eumeu Sène ak Modou Lo, stade Demba Diop lay amee en direct ci Télévision Futurs Médias. Nar naa metti lool ni Eumeu Sène nekkee ci jamono ji, ni Modou Lo nekkee ci jamono ji, ak nañuy dundee ci stade ba, réglage yi, les derniers réglages ci stade ba. Loolu dinañ leen ko dicter léegi léegi, ndax sama jinne yi ña nga woon ci les coins ak les recoins les plus reculés, les plus reculés, fi gën a sori, ruq-ruqaan ya dem nañ fa. Parcelle nan lañ koy dundee, Pikine nan lañ koy dundee, ak sax ci stade ba ak sax ci mbedd mi. Yéen it ñu bëgg leen cee boole ci 88 628 22 22. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Lamine Samba.
Maa ngi lay ziyaare. Noo tudd ak fooy woote?
Bon, IB Côte d'Ivoire.
Ah, ana waa Côte d'Ivoire?
Ñëpp a ngi leen di nuyu. Di rafetlu seen émission bi. Te di ñaaxaat waa Sénégal.
Vieux, yokkal ñu retour bi tuuti.
Di ñaaxaat waa Sénégal parce que làmb kenn du ko tëggal musiba. Làmb jàmm rek lañ koy tëggal. Comme dañ leen a tëggal làmb, ki leen ko tëggal di gor jar alalam def ci. Ñoom ñaar ñii mën nañu defar làmbi Sénégal pour toujours. Violence jóge fi ba faaw. Suñu ko bëree ci jom ak fulla ak fayda, ku daan yëkkati sa moroom, ànd ak ñoom ba ci seeni supporters, ñu ne leen nii la, violence dootul am ci làmb. Loolu ñoom ñaar rek bu ñu defaree làmb ji, làmb ji defaru na ba faaw.
Bu ñu ko yàqee, amul ku ci am ndam ci ñoom ñaar, ci daan ak ci daan. Ndax alal ji ñu leen jox, seen teraanga la, ñoo ko moom. Pour mu lew ci ñoom, ñu mën koo lekk mu rees, nañ ko fexee ba rafetal ko bu ñu génnee ci làmb ji ñoom ñaar, dootul am violence ci biir làmb.
Dëgg la.
Li leen di dox nag mooy léeg-léeg da leen wax français, parce que ñun dañu am ay xarit ñoo xam ne nii ay Ivoiriens lañu, toujours dañuy ñëw suñu kër bëgg a seetaan làmb. Dañu leen di tekki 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 ba dañuy mujj ñun yàkkamtee wax ak yéen pour léeg-léeg ngeen di leeral mbir yu baree bari ci français. Donte da ngeen di jël 10 minutes yoo xam ne nii da ngeen koy tas ci biir combat yi di ko expliquer ñu mën, parce que ku ci ne am nga mbër. Ñoom ñëpp ku ci ne da nga am sa mbër. Voilà mon leader, voilà kii mooy kii laa bëgg, kii laa bëgg, kii laa bëgg. Kon nag nañ ko rafetal. Loolu laa amoon loo xam ne ni dama koy participer, di leen sant yéen ñaar ñooñu nag, seen couple bi yàlla na ko yàlla saxal.
Amiin.
Ngeen jëm ca kanam, ca
Amiin, amiin. Diggante mag ak rakk la.
Tubarkalla.
Waaye li nga xamante ne nii mooy fi mu génn nooy na.
Nooy na.
Analyse bu pertinente la def. Waaye nañu jàpp ni du hasard moo tax ñu boole ma ak ki nga xam ne moom mooy Malal Junior Diagne. Bu nekkee ci côté français rek na seen xel dal.
Incha Allah.
Bu nekkee anglais na seen xel dal. Bu nekkee allemand na seen xel dal. Xeetu làkk woo xamante ne nii nit ñaa ko, parce que làmb léegi c'est universel ah.
Universel, c'est universel.
Làmb léegi c'est universel Te nasaraan yi, man am na ma Aziz Ndiaye mi ngi may dégg, am na ci ay nasaraan yoo xamante ne nii dañoo jóge Amérique.
C'est universel.
Mais bi ñu ñëwee dañoo bëggoon ay billets VIP.
Dégg nga.
Man maa woo directement Aziz mu jaay leen ay billets VIP.
Ñu fas yéene def seen yére.
Te ma fàttali nekk billet VIP ñu ngi ko jaayee 100 000 francs.
Loolu fort na.
100 000 francs. Et puis jënd nañ ci lu takku loo xamante ni ñoom dañoo bëgg ñëw seetaan ci làmb.
Waaw.
Te ñooñu it ña ñu bàyyi seen dëkk te mënuñoo ñëw te di ko koj ci télévision Futurs Médias moo ëpp fuuf Malal Junior.
Kon faw ñuy defal leen ab résumé bu ndaw. Donc, comme l'a si bien dit le téléspectateur qui vient de sortir, on est à quelques heures seulement de cette grande affiche Eumeu Sène Modou Lô, Eumeu Sène de l'écurie Tay Shinger de la ville de Pikine, qui a connu pas mal de succès, qui a battu le roi des arènes, l'actuel roi des arènes, Balla Gaye numéro 2. Modou Lô également est connu comme étant un lutteur très agressif, très très vivace également, craint par ses adversaires pour son côté mystique. Donc c'est un combat tant attendu qui a été reporté à deux reprises. Et ce vendredi, c'est le jour de vérité. C'est le jour de vérité pour ces deux lutteurs qui vont s'affronter dans quelques heures au stade Demba Diop, qui a été et qui est témoin de l'histoire de la lutte. Vous verrez tout à l'heure les préparatifs, les derniers réglages à Demba Diop. Vous verrez comment dans les deux camps, aux Parcelles Assainies et à Pikine, l'on se mobilise afin que les gens puissent passer une très bonne journée de lutte, mais également comment l'on se prépare à envahir les gradins du stade Demba Diop et à le transformer en chaudron. Tout ça, c'est sur la télévision Futurs Médias, la télé des grands événements, la télé qui vous montre ce que personne ne peut vous montrer, puisque nous sommes les seuls à pouvoir faire ce que nous faisons.
Chers téléspectateurs, voilà, nous vous remercions. Ma continuer.
Dama.
88 628 22 22, 88 628 22 22 mooy numéro téléphone bi. Bu dee ci biir réew mi, bu dee ci bitim réew, 88 da ngeen di def 00 221 33 841 22 99. Xam naa ni Mor Ndiaye borom Géwél production.
Ndeysaan.
Serigne Mor mi ngi ree rek.
Ndeysaan.
Jamono ji ndax xam nga ni moom mi ngi fi.
Moom.
Te jombul sax, xam naa ni ci kanam tuuti buñ ma ko permettre ñu woon ma Papa Ndiaye Aïda Mboup.
Mu dikk. Waaw.
Ndiaye Aïda Mboup mu ñëw xottil ma fi tuuti.
Mu def yu baax. Def yu baax.
Tuuti tuuti tuuti. Xam naa ni vieux boobu mu ne préparé benn micro, xam nga ni Papa Ndiaye Aïda Mboup mu ngi fi.
Ndeysaan.
Te moom it ñu kuy way ci làmb ji, ku ñu jox cër la lool, mu ñëw génneel ñu fi tuuti. Yaa ndembaro ku mën samaram daan yaay ñu bëree.
Bu ma yëngal, bu ma yëngal.
Laa ilaaha, non, man sama yaram dafay daw.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ni nit gaañi di daanoo leer ah Ci yenn yi ah.
Ci tuus.
Man damay daanu leer ci làmb. Léeg-léeg dinaa daanu leer ba lu ma yor dama koy maye.
Ndeysaan.
Te bu ci nit ñi jàppul, yére bi ma sol dama koy summi maye ko. Démb dal na ma Thiès.
Ndeysaan.
Ci signature contrat Sidi Diakhaté bi daf ma dal ba ma jël yére bi ma soloon may ko jali bu ñuul.
Jali, ndeysaan, jali bu ñuul, ndeysaan.
Ak Fatou Mbaye, ñoom ñaar ñoo fa nekkoon.
Ndeysaan.
Damay maye di maye parce que dañoo yëngu ci làmb ba man sama yaram dafa doon daw.
Ndeysaan.
Ndax kat ku.
La feesloo moo la yàppaloo.
Moo la yàppaloo.
Te nit, mbir bu lay amal njëriñ, da nga koy delloo njukkal.
Da nga koy delloo.
Loolu moom moo tax man damay daanu leer ci wàllu làmb, ci sama deret la ne.
Xam nga Lamine, làmb dafa di loo xam ni Sénégal rek la am, ndax dañu ni c'est un sport de combat et de contact, waaye sport de combat et de contact accompagné par les rythmes et la culture qui est la culture du Sénégal. Way, tuus, tëggum géwël, tëggum njuub, wayum séeréer, colko ga, léeg-léeg nu gumbe, léeg-léeg ñu ñëw maye joow gaal. Loolu sunu cosaan la, noo ko moom. Te Wolof Njaay nee na ku wàcc sa ànd, ànd woo dem Waaye buy wax ànd, waxul ànd wi ñu jaaroo Lamine.
fekk ca boromam mu toog.
Ne ànd ka ngay àndal la nga xam ni yow ak moom yéen a ànd ñëw ci àdduna, soo ko wàccee keneen koo dem mun na ànd ak yow, waaye moom lu mu àndal ñu ci àdduna da koy téye. Ndax ñun lu ñu rawee tubaab bi mooy suñu culture. Moo tax ñu jógee bitim réew, dagg billet ñëw pour xool tuus, ndax tubaab bi am na boxe, waaye boxe amul tuus. Boxe amul Papa Ndiaye Aïda Mboup, amul Maye Ndeb, amul Babou Ngom.
Amul Duudu Yaakati.
Loolu Sénégal la xew.
amul Dikku Cuun.
Te xam nga ëllëg, te bu sax ëllëg, xam nga fii léegi tuuti bu ñu yeggee ca géew ba, di nga gis nag géwël yi way feggoo géwël yi tëgg. Bégal nag amateur yi.
Ak géwél yi wax.
Bégal nag amateur yi.
Ma déggoon ci Youssou Ndour wàcce ne ku àndul ak moroom mi béyam Bu moytuwul ànd ak cere mbaa mu ànd ak dëxin.
ànd rek cere. Ma nga noonu.
Loolu leer na. 88 628 22 22, 88 628 22 22 mooy biti biir réew mi. Bitim réew 00 221 33 841 22 99. Veillée d'armes, ni waa kër Modou Lo nekkee, ni waa kër Eumeu Sène nekkee ak préparatif yi ci stade yi, loolu lañ leen di digtal léegi léegi. Ñu fàttali ni combat bi yàggatul dara, léegi ñaari mbër yi sëgg. Bu ko defee, ah non, mu metti lool. Dina mel ni ba ngóor jaayam mbam ma ne nopp yi du dem Malal Junior Diagne.
Coow dina bëri, loxo dina dem gémmiñ, ndax ñoom ñaar suñu roofoo, bëri dina feeñ.
Dëgg la.
Man wax ma sax jël ba, waaye la nar a bëri ñoom ñaar, la nar a tuus ñoom ñaar, ambiance gën a nar a indi ci stade Demba Diop ñoom ñaar file ki waxtu, jar naa jënd billet 100 000 francs ñëw toog tribune. Ndax bu Modou nekkee wii wet, Eumeu ne wet wa ca des, géwél yi ne ci seen diggante dog leen di tëgg, di way, di wax seeni maam, di wax seeni baax, xale yi yëg seen yaram, am chair de poule, nu jóg taxaw. Ah, cosaan dina dekki.
Dëgg la.
Làmb dina dundaat. Te nag làmb dafa war a dundaat, Lamine. Ne ma lu tax?
Lu tax?
Ndax ñi ngay wax naan sponsor yi dañoo daw. Lu tax ñu daw? Ñu ni violence. Kon bisu tey jii xew la moo xam ni moo war a delloo si ñi dawoon, nanguloo ñi bañoon. Ci naka xale yi ñëw am melokaan woo xam ni wu civilisé lay doon, tegu ci temps, ànd ak tekk ak dal, ñëw tëgg, ñëw way, indi asiko, indi jungu ñi, supporter sa mbër, mu daan nga ànd ak moom ñibbi, mu daanu nga ànd ak moom ñibbi, te ceew du jib, bal du takk, saga du xeeñ, grenade du takk. Ndax nag sport bii nu muy làmb ji, nun noo ko moom, jéggaane nu ko feneen. Kon waroon nu ko yàq.
Te damay wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóg fas yéene yàq làmb, amuñu ci dara.
Amuñu ci dara.
Koo ci laaj, amuñu ci dara.
Amuñu ci dara.
Ñun de ci làmb la ñuy tedd.
Billet sax bu ñu ñëwee ci làmb ja, Dañu koy may.
amuñu ko. Amuñu ko.
Kay.
Amuñu ko. Te ñi ngi yàqal mbër mi loo xam ne xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Ndax mbër mi nga xamante ni dafay bëre, bu nekkul woon du adversaire am, kon du am million yoo xam ne dina ci tedd. Teral ci ay waajuram, jox ci sëriñ bi, jox ci ay dëkkandoom, jox ci ay bëgg-bëggam, faj ci ay bëgg-bëggam.
Takk ci jabar.
Ma fàttali la ne actuellement kër yu rafet yi, mbër yi am nañu ci.
Waaw.
Daamar yu rafet yi, mbër yi am nañu ci. Jongoma yu taaru yi, mbër yi takk nañu ci. Loolu lépp tey boo ko boolee, compte bancaire yu fourni yi, mbër yi am nañ ko, macha Allah, tubaar fa kàlla kaar.
Macha Allah.
Te loolu nag ku koy yàq rek, li waaja waxoon rek, mbërëm di fecc ba ci yàgg rek, mu jékki-jékki rek lan ne ku tàccuwul da ngaa soxor, ku tàccuwul da ngaa iñaan, ku tàccuwul da ngaa bon, parce que boobu temps aalu na.
Boobu aalu na.
Bëgg na waa ji loolu ci biir xolam, Malal Junior.
Ma nga noonu. Kon ñu fàttali yéen a ngi ci télévision Futurs Médias. File ki simili yu tuuti danañu ànd ak Mao ak Vieux Diouf, dem nag fa nga xam ni mooy Demba Diop, dem nag fa nga xam ni mooy Pikine, dem nag fa nga xam ni mooy Parcelles Assainies 1 ba 26. Foofa li tubaab di tuddee veillée d'armes moo fa am, ndax Aziz, waxtu bi ñuy àddoo ak yéen, ma nga dugal ay camion suuf, ma ngay tekki banderole, ma ngay teg la nga xam ni mooy saaku yi, ngir nag géew ba rafet ba amateur yi bu ñu ñëwee fekk stade bu ni booy taaru ba mel na jongoma suñu defar bu ñu waaj a sëy ngir tàkkusaan soo xam ni su ala dama la doon. Waaye nag bëggoon naa Lamine Vieux nag delloo ñu Parcelles ca entraînement yi. Ñu xool xale yi naka la ñu waajee. Ñu delloo foofu tuuti, seet waajtaay ga ca côté Eumeu Sène, waajtaay ga Ci côté ki nga xam ne mooy Modou Lo, soog nag di dikk ci wàccaay yi nga xam ni moo am ci guddi gi ñu ne muy guddi goo xam ne ñu duppee veillée d'armes sur la télévision Futurs Médias, une télé qui est au cœur de vos envies.
Ñokkali ñu dem seeti entraînement ñaari mbër yi, Parcelles ak Pikine.
Maa ngi leen nuyu yéen journalistes yëpp ñu fi teew. Voilà, mu wax dara di nuyu tamit supporters yi nekk fi yëpp, parce que xam nga li dafa neex te xam naa namoon nañu ma quoi, mais maa leen raw. Xam nga temps yii fajar lañ doon entraîné heure yu ne, xam nga xam naa namoon nañ ma, xam nga moo tax tey ñu ñëw def ko fii suma koñ tey.
Bi nga ñëwee saafonte ak supporters yi, dañu ni yaa nu ko tàmmal, ndam la ñu bëgg. Ñoom mel na ni ndam rek la ñuy xaar ci yow. Loolu est-ce que du yokk pression ci Modou Lo?
Non, waaw, puisque wax nañ dëgg, loolu lañ leen tàmmal, mais lépp ñoom la rek, parce que xam nga ñoo nekk suma ginnaaw, ñoom dooleel ma, lu may def rek xalaat leen ci. Waaw, def ci jom ful lépp rek lu mu mën. Waaw, di leen wax rek ñu yokku ñaan yi, puisque lépp ñoom la daal. Yokku ñaan yi, le 30 Yàlla may ñu dam, incha Allah.
Li ngeen leen tàmmal mooy xarañ ba ñëpp tuddale xarañ, dox ci kaw adversaire, xeex ak moom, bu daan ko jotee nga daan ko. Gars yi dafa mel ni dañoo lamm loolu ci Modou, ndax le 30 mën nañu xalaat gis Modou boobu nga xam ne mooy attaqué, di dóor, di jàpp, di daan.
Incha Allah, le 30 dañ gis loolu ci kàttanu Yàlla.
Lu ñuy gis?
Attaqué, bëre, daan, ñibbisi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Capital confiance boobu ci lan la ko Modou teg? Liggéey ba sentir boppam, wala boog da koy wax pour dalal xelu ay supporters am?
Ci liggéey rek ak gëm-gëm, parce que man ku may lekk avance am rek damay def suma xel kii damay dem daan ko ñibbisi waat. Waaw, gëm-gëm laa ko teg ak liggéey ay.
Ñu bëri dañu wax ne tey adversaire bi moom la ñu jox favori ci sa kanam. Presque pour la première fois Modou di bëre nekk position challenger, ñëpp di wax ne adversaire bi mooy favori ci kawam. Loolu lu muy def ci yow?
Non, loolu tàmm naa ko man. Boo seetloo man li may nekk favori, li ñu may def favori kiiwul de. Chaque jour, waaw, dañ naan mooy loolu. Waaye nañ Yàlla yokk suturaat rek, incha Allah. Waaw, mais loolu moom du problème quoi, ay mooy favori yooyu noonu amul solo. Dañ ñaan Yàlla may ñu tal fekk ba le 30, incha Allah.
Ci wàllu liggéey, Modou liñ ko gën a xamee surtout mooy rapidité bi, vivacité bi, mais gis nañu ni xaw nga yokk tuuti volume. Est-ce que loolu du nekk handicap par rapport ak rapidité bi ñu xamoon ci yow ak gaawaay bi?
Non, pourtant yokk ma volume. Tey fajar rek presque loolu lañ doon liggéey quoi, rapidité. Fajar ji lu bari moom lañ doon liggéey fii.
Combat bi lu mu laaj?
Combat bi xanaa incha Allah bëre daan rek ñibbisi waat ci kàttanu Yàlla comme ni ñu ko doon defee, incha Allah.
Modou ki ngay dajeel waane na.
Waaw, mbër la loolu, kenn werante du ko, mais lamb ñu boole rek, incha Allah. Na gars yi ñaan rek ñu def nañ daan def rek.
Bi di gërëm sama waajur, di gërëm ñu fi nekk ñëpp. Loolu dafay nekk loo xam ne ci man daf may gën a yokk doole, parce que tey lii ma gis, su ma doon def benn damay def 10. Moo lu ma lay expliqué rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te tey ñëpp ay doomu nday lañ, ñëpp dañoo ànd yéene te jàmm. Kon vraiment lii ñu ma defal tey wala tout le temps lii ñuy def suma combat, mobilisation bu mel nii, dama ci am contentement bu baax. Daf may gën a encouragé, damay gën a xam ne am naa ginnaaw, damay gën a xam tamit aussi ni doomu Pikine warul des ginnaaw.
Bu ñu waxee ci wàllu préparation, mel na ni fi mu ne ñu ngi ci presque ci fin préparation bi. Eumeu nan la waajale combat am ba fii ñu toll nii? Est-ce que pare na?
Waaw, xam nga fu mu toll nii moom pare naa, wax dëgg Yàlla. Xam nga fu mu toll dañuy maintien rek, ay bagages yi ndaw rek la ñuy def pour xaar, parce que tamit aussi lépp lu ñu waroon def def nañ ko. Waaw, luy diiree 7 mois xaw ma 8 mois nga koy préparé mu toll fii. Bon, kon xam naa ni bu noonu suba la sax pare nañ quoi.
Combat bi lan la jaral Eumeu Sène dëgg-dëgg? Mu wax ñu ko tey, wax ko askan bi, wax ko adversaire am.
Ndam laa ci bëgg bu rëy, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Sa adversaire nee na du la ko yombalal, day dox sa kaw, jàpp la, daan, ñibbi. Loolu la gëm, loolu la bëgg, loolu la ko waa Parcelles sas.
Loolu du am. Ci ban ci fan la ko teg? Mënul nekk sax.
Ci xarañ, yokk xarañteem, nee na bés boobu la ñuy gis le vrai xarañ.
Waaw, anyway, am problème. Kon loolu préparé na ñëw, ñu ngi koy xaar bu baax sax.
Ci préparation bi nañ ñoo xamee ne nee nañ xam nañ Eumeu, donc dinañ ko jox clé yoo xam ne dina si mën a daane Eumeu Sène. Ndax yow yaakaaru ne loolu mën na yaa wàññi dara par rapport ak yow sa préparation?
Wàllu bëri aw ma lenn lu ma ci jaaxal. Damay non, amul lenn fenn fu mu mën a jaar ci wàllu bëri fenn. Combat bi aw ma sax xel ñaar, aw ma sikk sax, aw ma ci xel ñaar.
Mais yow bu ñu la déggee ngay wax, dafay mel ni da nga am benn confiance bu nga xam ne da nga ko teg sa kaw, mel ni benn xeebeel boo am sa diggante ak Modou Lo. Est-ce que loolu du la handicapé, excès de confiance boobu?
Non, xeebuma ko, mais dama am confiance bu baax.
Teg ko fan?
Ci sumay entraînement, ci suma préparation ak ñi nekk suma ginnaaw.
Fulla ak fayda ak jom, mais dama am confiance bu baax nag, moo waxaat la ko, aw ma lenn ma ci xalaat.
Adversaire bi nee na daf la xam bu baax, nekk ak ñu la xam bu baax, nga mbappate Parcelle ba ñu xam la. Am nañu secret yu bëri ci yow, ndax secret yu mel noonu yow am nga ko ci adversaire bi ngay daje?
Fépp laa bëre ci mbapat. Ba may demal Sénégal jël drapeau, yokkoo drapeau Sénégal di ba 17 ans laa am, demal suma dëkk. Fu ne laa mbapat, séeréer si joolaay fu nekk. Loolu taxul ma xam ma. Waaw, li ma bëreegul, lu ma génnee, li ma denc ko ëpp, munu ma xam.
Ci wàllu xeex, gars yi nee nañu Eumeu laawkat la, entraîneur am entraîné na ko ci loolu ba indil ko ay clé yi nga xam ne fas yéene na raag ak yow ba bu la dóoree nga wàcc.
Non, loolu moom munul nekk sax, te ñaan ñu ko Yàlla suñu borom, munul nekk. Sa waay yàggatul, yàggatul. Kon xeex la préparé na ko ñëw rek indi ko dëggal boppam ci loolu mu préparé.
Yow, est-ce que préparé nga xeex boobu nga xam ne moom la ñuy wax?
Bëre dóor la ñuy wax, bëre ak dóor. Damay ñëw bëre, damay xeex, damay bëre.
Waaw, ku ne bëre na mystique, te sa adversaire wax na ne moom lu ku gëm mystique la, ci fànn boobu foo ci toll?
Waaw, côté boobu moom ku ne xam na ni ëm moom ay biteelam bëriwul, mais doyloo nañ Yàlla bu baax ak ñi may ñaanal, kilifa yi may ñaanal, doyloo naa leen bu baax, doyloo Yàlla tamit suñu borom bu baax a baax a baax.
Mais lu waral ëm gënul ak ñaata séance d'entraînement lay ëm di def chaque jour?
Non, man deux laay def. Bu fekkee am naa récupération normale ma def trois, mais deux daal xam naa ni ma ko weesu.
Mën nañ xam deux yi loo ciy def?
Non, damay yeewu suba tel bi daw benn 8 kilos, ngoon gi ma dem def ji musculation wala ngoon gi ma dem contact yi.
Waaw, démb gis nañ Modou Lo di def yenn prise yi, est-ce que jàppoo ne combat bi ci jàppante lay jeexee wala?
Waaw, ci jàppante mën na jeexee ci jàppante, mais kaaw mun na am tamit, dóor mu daanu mun na am ci combat bi.
Mu mel ni da nga àndaale dóor.
Non, pas loolu, pare nañ lépp daal, wax feeñ quoi.
Waaw, man damay dem Gambie, jël ferry bi romb egg Gambie, ñun ma Eumeu mi ngi sa ginnaaw ci beneen ferry bi. Gambie nga doon dem wala Casamance wala loo doon wuti?
Man moom dama am mbokk, xam nga, dem Gambie taxul ñu yaakaar leneen, dama am mbokk, sama yaay mi ngi Casamance, dama koy seeti chaque combat. Su may rakku yaay ak su may magu yaay ñu ngi soto koy Gambie, damay dem tamit aussi nuyu leen. Waaw, def ma ko benn du dara quoi, dama dem nuyu sumay mbokk rek ñëwaat. Demoon naa Casamance, ñëw naa, dem naa ba foofu, xam nga, nuyu sumay mbokk, ñibbisiwaat.
Dinañ fonk làmb ji ndax mooy suñu cosaan, kenn du fa yow li nga moom.
Vieux Diouf, kon gis ngeen entraînement ñaari mbër yi, waaye loolu semaine bële passé la. Waaye mburu mu tàng jër tey xoyom xoyom yi malal suma benn mag El Hadj Samba mu ne daf la fans trop. Mu ngi lay nuyu.
Sama xarit bu baax la, maa ngi koy ziar bu wér a wér.
Mu ngi lay béggee bu wér a wér, moom ak soxnaam Yaama Si ak
Tubaarkal, Macha Allah.
Petit Lamine, Lamine Samba bu ndaw.
Ñu ko cuuraay ba mu neex.
Waaye maa ngi béggee bu baax a baax Malick Mbaye gëm sa bopp.
Waaw, Malick bu Thiès.
Waaw, non, kooku moom macha Allah.
Tubaarkal.
Gars yi waa Thiès nee nañ ko yow.
Tubaarkal.
Waaw, te loolu leer na. Li ma bëgg mooy ñu dem xooli ci stade ba préparation yi, ndax nee naa 1 heure du matin moo des fi mu toll nii. Dañ naan 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures.
Moins de 12 heures
7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures.
Waaw, mu tàkk.
Bal bi tàkk.
Waaw.
Yëf yi jabaajoo.
Mel na midi.
Lan moo xew ci stade bi? Li ñuy bëgg a def nii, mën naa ko waat ni benn télévision musu ko def.
Guléet la. Guléet la.
Léegi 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 nii, Aziz Ndiaye ma nga fa, Elimane Lam ma nga fa, Baye Ndiaye ma nga fa, Massafat Ndiaye ma nga fa, waa CNG ña nga fa, ñiy sotti suuf yi sax ña nga fa.
Waa CNG. Ndeysaan. Ña nga fa.
Xool leen stade bi niñ koy préparé laataa muy nekk stade boo xamante ni nii c'est fonctionnel. Que Modou Lo war na dugg si, Eumeu Sène war na dugg si, préparatif yi. Xool leen léegi léegi la, léegi bi minuit jotee la sama groupe jinne yi demoon maas la woon ak nga xamante ne nii moom mooy Mao Cissé, ñu koy félicité ci nomination bi, ndax léegi moom mooy coordonné lépp loo xamante ne nii émission la ci wàllu làmb fii ci groupe Futurs Médias.
Tubaarkalla.
Ki koy coordonné du kenn ku dul Mao Cissé.
Macha Allah.
Mérité na ko.
Mérité na ko, macha Allah.
Mérité na ko bu baax.
Ndax liggéey na lu am solo ba ñu taxal ko ndombal tànk yooyu, te labali sa fas taxul fas a raw.
Fasa nga ca kanam.
Ndax ku la séntu ca gannaaw.
Moo ca xala nekk.
Ndax maa wa nga ca kanam.
Oh.
Nañ dem.
Xool leen stade bi, mbokk yi.
Yoon bayirim jaga oxe na mota kore. Yaay na may mofa ino gayna yoon bayirim jaga oxe na mota kore. Yaay na may mofa ino gayna yoon bayirim jaga oxe na mota kore. Yaay na may mofa
Waaw, ñooy door waar ci suuf si nii baay. Waaw.
Yéen seen liggéey nan lay demee ci làmb ji?
Suñu liggéey dañuy jël rek defar suuf si, buñ paree ñu génne ko quoi.
Suuf si nan ngeen def mu dugg fii?
Suuf si dañ koy brouette mu ñëw. Par yenn saa yi camion bi day ñëw indil ñu ko, ñu tasaare ko, defar gazon bi daal bu mu baax. Suuf si ay ñaari 16 mètres, ah, deux 16 mètres lañ fi sotti. Waaw, tasaare ko. Non, mënul neex, suuf mënul neex. Door wàll rek waaye.
Ban heure ngeen di ñëw di defar?
Dañ fi ñëw 9 heures, dañ fi ñëw 10 heures, ay 4 heures, 5 heures du matin.
Moment bi ñu toll nii tey ci guddi gi, maanaam nekk veille combat bi, mbër mi ni mu war a tëdd nelaw, récupérer, li mu war a reeree, ci lan la war a nekk exactement. Ci li mu war a nekk moom mooy moment bi boo xool ñu ci préparation mystique yi. Ah, xam nga nos jeunes lutteurs là, da ngay dégg ñu bëri ba pare sax naan nelaw moom ba 5 heures du matin. Donc dañu nekk ci préparation mystique yi, ci sangu yi, ci gas yi, di suul yi. Mais ñun nag bu ñuy wax ak ñoom, dañu leen expliquer ne moment bi heure bi heure nelaw la, parce que la lay tax nga nekk suba en forme, dugg ci làmb ji sa bien, mën a daw, mën a yuuxu ba heure combat bi nga mën a compétir, mooy foog nga noppal sa yaram, tëdd, relax. C'est très difficile nag, c'est un moment très difficile, ah, parce que beaucoup de lutteurs dañuy am problème mu nelaw la veille du combat, parce que ñu ngi bëree bëri bi, dañuy tëdd imaginer su ma jàppee tànkam, su ma ko côté, su ma ko mbasee, ku nekk di xalaat naka nga war a def pour daane ko. Liggéey boobu nag c'est important, c'est tout le monde, sportif yëpp ci la ñu nekk. Mais nag il faut avoir l'esprit relax, bàyyi sa yaram, nekk genre ni ñu koy waxee bul faale, tëdd nelaw, foo ree, kaf. Bu jëree sax nga woo sa copain yi ñëw toog ak yow, ngeen def benn genre demi veillée, toog waxtaan, ku nekk gën a xalaatam, parce que athlète bi aussi dafay soxla ay copains ñi nga xamante ne gis tout le temps, ñi muy kontagal, ñi muy waxtaanal, ñi koy jox bon humour. Ñooñu ñëpp nag bu leen regroupé këram di waxtaan ak ñoom, daf koy dugal ci benn combat bi. Donc su àggee rek moment bi mu tëdd pour réfléchir sax di bëre combat bi ci guddi gi, da daal di am relaxation, tëdd nelaw tranquille boobu yeewu mën def combat. Force et faiblesse des lutteurs, donc ñëpp dañ jël combat bi teg ko ci cadre Eumeu Sène moo ëpp doole, moo mën, moo dàq bëre. Oui, certes moo ëpp doole, am na pourcentage bu ñu ko mën a jox ci doole bi, parce que boo xoolee la masse ak kilo yi mu téye, ngay gis da nga naan ah, moo ëpp doole Eumeu Sène, moo ëpp doole Modou Lo. Mais doole aussi dafa am contraire am, li ñu naan la rapidité, parce que bëri dañ jox ba tey ñëpp ko xam que intelligence en mouvement la, song génn sax mun ko def mbër mu rëpp. Donc nag bu ñu tënkee ñaar ñooñu, dañuy tënk si bu ñu dañu war a peser seen ñaari bëri ñoom ñaar, ku nekk sa carrière, ban façon bëri nga bëri, ban façon daan nga daan, ban façon daanu aussi nga daanu. Ñu gis ne kon Modou Lo day bëri ci ay enchaînement, nga song ko mu def un pas en arrière, rocceeku dóor la uppercut, ngay dem mu song la, enchaîné bëri, te ñoom ñaar dañuy bëree bëree wet. Eumeu nag fi nga koy catégoriser mooy mënuñu natt ban façon bëri lay bëri, parce que gis nañ façon jël bi nag mu daan ko mbër, c'est-à-dire ndaanaanu bërikat yi la, fa mën a bëre, yaram bi bëre. Mën a bëre nag bu ñu ko waxee mooy néew ñu ko jàng bëre rek mën a bëre, mooy yaram day bëre. Bëre nag en général aussi, monsieur le journaliste, dafay nekk don ba pare doog a ñëw nekk pratique. Donc ñaari mbër yi seen qualité bëre, buñ ñu ko joxee suba rek dinañ gis loo xamante ne dina jaaxal Sénégal ci wàllu bëre. Léegi ma bëgg a dugg yéen nag ci li ñaan xeex bi, la bagarre, dóor beeg naka la ñu war a dóorantee ak seen position tànk yi ni ñuy taxawee. Gis ngeen ni kon kii di Eumeu Sène dafay jiital tànku ndajoor comme Tafa Gueye. Ngeen gis ne aussi kii di Modou Lo day jiital tànku càmmoñ comme Manga 2. Donc foofu bagarre bi dafay am complication, parce que du ñu jigante trop, seen tànk yi dañuy jigante mais seen loxo yi duñu jigante. Donc nag le conseil bi ñuy joxe foofu ci pratique sport boxe moom mooy la main qui est derrière moo ko def les dégâts, parce que day fii dafay ubbeeku. Eumeu Sène droitier la, donc loxo bi ci ginnaaw moo war a def liggéey bi pour au moins mën a atteindre cible am. Modou Lo aussi même chose, loxo bi ci ginnaaw mooy nekk kon forcément ndajoor bi moo war a mën a ñëw pour def li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Donc nag un coup nag bu dalee rek ci combat lamb jaxatul bari un bon coup. Ñaari mbër yi ni ñu entraîné, ku nekk nekk ci état de physique bu baax a baax, su coup bi dalee fi mu ko dal, kenn si ñoom ñaar ku ci njëkk a dóor sa morom, coup bu dal rek mën na ko perturber, nga dem defi passer à l'action pour am victoire. Donc daal, téléspectateur TFM yi, li ngeen dégg nii kat leer na nañ. Je pense que ni ku ko yóbbaale ci làmb ja di nga mën a am tuuti aperçu ci combat bi naka lay demee.
Waaw, organisation moom métti moom foo ko takk rek weesu na ko.
Waaw, métti na trop moom, mais nag sant Yàlla bu baax quoi.
Mais mën nga xam depuis ñaata jours yi nañ ci affaire yi ak liggéey bi, nan la demee, lan ngeen jot a def ak lan moo ci def?
Yàlla. Waaw gaa, mën nañoo wax ne ñun bi saison bu ubbee ba léegi ñi ngi bàyyiwuñu, ci lañ nekk di préparer, di xalaat nan lañ war a organiser journée bi ñu jëm muy le 31, te Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu fekk ko tal ko. Boobu ba léegi daal nelawuñu, gëmuñu, ñu ngi koy xalaat di ci liggéey ba ëgsi fii, di ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ak fekk buñ ko àggalee suba.
Donc lan ngeen di réserver amateurs yi suba?
Waaw, amateur yi suba moom ñu ngi leen di réserver surprise bu rëy.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu Lamine Samba, di nuyu Malal Junior Diagne, téléspectateur TFM yëpp. Li des bariwul, xam nga heure bi moom ñu ngi ci stade bi di def liggéey bi comme ni ñu ko war a defee pour préparer suba rek, amateurs yi ñëw yëpp kontaan, ñu bës ba mu sës quoi.
Mais mën nga ñu expliquer juste peut-être que début combat bi mu jotee commencé lu bëri xew na fa. Mais juste yan difficulté nga jotoon am pour affaire yi taxaw et tout?
Waaw, c'est un combat très dur hein. Si on le dit vraiment, combat la bu metti boo xam ni taxawal ko yombul, fexe mu am aussi yombul, mais ñu sant Yàlla rek bi nga xam ne dem nañ ba ñu suba la combat bi, mën nañu sax ñu ni bientôt dans quelques heures la combat bi. Loolu vraiment sant Yàlla la quoi, mais lu jafe lu jafe la quoi, lu metti la. Si on dit honnêtement, Eumeu Sène Modou Lo, c'est un combat boo xam ni c'est très difficile quoi.
Mais dispositif yi pour demain mën nañ ko xam, parce que gis nañ ne police bi ñu indi fi ay barrières et tout. Accès bi ak dispositif par rapport ak organisation bi ak sécurité bi.
Waaw, combat bi moom c'est un combat exceptionnel, moo tax ñu jël ay mesures exceptionnelles. Incha Allah suba boo ñëwee di nga xam ni combat bi c'est un combat dans les combats quoi. Combat la boo xam ne jël nañ ci ay matukaay yu bëree bëri ci wàllu sécurité, ci wàllu méthode et organisation lañ bëgg a liggéeyee suba, ba nga xam ni képp ku ñëw rek ni ko gars yi di xaaree, bu ñu ñëwee gis lu raw loolu quoi, ci wàllu ambiance, wàllu spectacle, ba nga xam ni organisation bi suba daal dañu bëgg mu mel ni Bercy quoi.
Mais pour les chaînes de télé, accréditation yi, comment ça se passe?
Waaw, ku mel ni yéen jot ngeen seen accréditation, jot ngeen yi ngeen war a am pour accès, muy seen ay reporter ak seen ay caméraman ak seen je pense preneur de son. Jot ngeen seen accréditation muy TFM. Yaakaar naa ni bokk ngeen ci télé yi njëkk a jot seen accréditation sax. Ñi ñu war a accrédité aussi itam dañ leen accrédité, muy toute la presse bi ñu war a accrédité. Accréditation yëpp mi ngi ci Thierno, chargé Thierno Ka, chargé de communication au CNG, dina jox ñëpp seen accréditation pour liggéey bi daal.
Gis nañ ne làmb day am, ñu gis une chaîne de télé yu bari, gis rajo yu bari, est-ce que ce sera le même cas pour vous?
Non, suba ñaari télé rek ñooy def am plateau fii ci stade bi, muy Sen TV ak 2STV. Ni ñu ko waxee woon noonu lañ koy doxalee, et yaakaar naa ni suba aussi ci côté boobu dinañ ci liggéey liggéey boo xam ni bu mat sëkk la, ba nga xam ne daal incha Allah képp ku ñëw ci stade bi di nga xam ni am na organisation daal incha Allah.
Waaw, pour billet yi mën nañu xam juste par exemple instant bi ñi nga xam ne soxla nañ billet, fan lañ ko mën a amee?
Waaw, ñi soxla billet mën nañ dem Parcelle, ci mairie Parcelle dinañ fa gis ku mel ni Serigne Diop, mi ngi jaay foofu. Boo demee Pikine, dibiteri Tafanaar mi ngi nekk ci boru Sabanel ex Dagu Sun Light, foofu la Tafanaar nekk, mi ngi jaay billet. Numéro am c'est le 641 70 57. Wala nga dem ci bitigu Samsung bi nekk deux voies Liberté, deux voies Camp Pénal yi ci madame Ndiaye, avant ngay egg ci Uno bi aussi ñu ngi fay jaay ay billets. Boo demee centre commercial Sicap Plateau Sandaga ci Maotal aussi ñu ngi fay jaay ay billets. Yaakaar naa ne boo demee Liberté 5 aussi, immeuble bi microcrédit bi nekk ci ginnaaw station bi bon yi di toog aussi, boo yéegee au premier étage ñu ngi jaay foofu billet. Yaakaar naa ne billets yi commencé nañ ko jaay et une partie des billets, li ëpp ci billets yi sax actuellement mën naa ne jeex na. Kon donc combat la boo xam ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar.
Aliou Ndiaye mu ngi fi depuis ban heure ak ban heure la nar a tëdd?
Waaw, man mën naa ne 6 heures du matin laa yeewu, te xam naa ne bala maa tëdd est-ce que dinaa nelaw, ndax ku war a woote lu toll nii moom waroo tal nelaw quoi. Comme c'est un combat très dur moom nañ ko jéngu rek ba mu jeex incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Lamine Samba, Malal Junior Diagne ak toute l'équipe de TFM, surtout Mao le guerrier. Allez, ciao, jaajëf.
Léegi léegi la, léegi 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 léegi. Même pas 20 minutes.
Brioche la bu tàng jër.
Waaw, mu tàng jër tey xoyom xoyom yi.
Moo nga noonu.
Kon gis ngeen préparatif stade, ndekete stade nii lañ koy aménager laata dara di xew. Mais dama bëgg dara am loo ci yokk lu tuuti.
Dama bëgg rek mu ala daw me mag loo def noonu la na ala daw me rek.
Ndànk rek.
Ndànk rek.
Ndànk rek. Papa Ndiaye Aïda Mboup daf ko improviser sax, waaye damaa bëgg mu ñëw. Papa Ndiaye, ñëwal.
Yaay mbërey Samba yaa ndengaan Njaay Samba yaa ndengaan Njaay jigi joor naay
Daane la lu la neex, rajaxe lu la neex, c'est l'état qui paye.
Ndeysaan.
Mbër yi bëre leen nooy. Lu jit ñaaga yaay njaag ma xujja ndumbe jeey. Biraanub taaw alima moori taaw fal njaay waajaange. Sekk sekk néegi mbaaw. Mbeng mbeng yoo fi géej, ngeen yaa nga tëng géej, ñangeen ya caare géej, sàmb sàmb ngoorum géej. Bu lamb sàjjatee, bu lamb dooratee, bu lamb tëggatee, ñu xam ni ndaanaan woote na. Yuusu maa jigéen Nduur, Yuusu Mari Seen, Yuusu Ndey Soxna Mbuub, Yuusu le jalaaji li manduur. Man de dama koy way, kii moo bëgg réewam. Tey la sàmba yaana ngaan, sàmba yaana ngaan njaay gi joor naay. Ma xujandu mbéjjeey biraanub taawu alima mori taw faal njaay anta kumba bala jóob xel demba lay tilub geloor. Lamit nooy malal seede leen ma way.
Ndeysaan.
Masata Ala Njaay mu Alaaji Ala Njaay bokk baayu Aziz Ala Njaay bu yaayu Xuja Jóob.
Oh.
Alaaji Ale la seen baay tudd. Ale Njaay ale maa jigéen ay baayam. Ale maa jigéen Ali Samba ak Awa Njaay Malamin Fatim Bakari la seen baay tudd. Malamin Fatim Bakari galong mbaaxaar. Ñu nga des ca pind ba ca kolom faal Abdou Sega Njaay Buranda la seen baay tudd. Ma xujandu mbéjjeey aley seen baay. Fat Njaay yaayam, Fat Njaay ma dagga maana Kebe Njaay borom daar.
Combat bu mel ni
Abdou Sega Buranda lay set ma. Wayle leen ma borom Cees léegi
caay léegi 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 âge Mansour.
Wayle leen ma sëñ Mor Njaay waajaange.
Ah, kooku nag moom mooy Ngéwél Production. Kooku moom mooy organiser le 8 incha Allah ci stade Iba Mar Diop, ki mu wayloo gi sëñ Mor Ndiaye.
Sëñ Mor Ndiaye.
Diggante Mbës ak ki nga xam ne moom mooy Maam Balla.
Boobu suñu
Organisé ki nga xamante ni moom mooy Goro Sock ak ki nga xam ne moom mooy Boga. Signature contrat bi bu soobee Yàlla samedi la ci yëngu leen. Loolu Ngéwél Production moo ko organisé. Ngéwél nag xam nga ca laa bokk.
Ah, ca la ñu bokk.
Waaw, ca la ñu bokk.
Ca la ñu bokk.
Papa Ndiaye Aïda Mboup, dégg nga Aziz, dégg nga sax Moustapha Gueye li mu wax, mbër mi ni muy préparé.
Ndeysaan.
Ci jamono ji nekk ak xaritam, nekk ak ay am di jàmmam, toog waxtaan, ñu xool stratégie bi ñuy gagné combat bi. Mais way da ci am solo te yow nga bokk ci ñiy way làmb ci. Yéen nu ngeen di préparé yéen? Ci wàllu mystique nag laa bëgg nga dugg ak man.
Waa Laaji Lamine Samba.
Amin. Waaye xanaa dag maa yéene dem Màkka.
Incha Allah ren.
Incha Allah.
Nga ne?
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Tabarkal.
War naa dem siyaare ji yonent bi nag.
Waaw,
di nga ko def.
Jot na.
Di nga ko def.
Jot na, jot na.
Waa Lamine. Xam nga làmb cosaan la. Cosaani maam yoo xam ne dañ ko fee fekk. Suñuy maam daan ko def. Mu ànd ak nag ay xarfa xuuf fuufa. Te dafa dégg nga lu ñuy wax. Yëf yi moom boo ko xeebee rek mu yóbbu la. Bon, maanaam ni ko mbër yi di préparer, noonu la ko ñëpp di préparer.
Ah bon, yaa ngi sangu yow? Di takk di naan.
Ma ne Damay sangu, damay takk, damay naan, damay diw, damay féey.
Xam nga gën a dee.
Papa Ndiaye, bàyyi ma.
Waaw, non, dëgg la, parce que Lamine, da ngay ñëw ci làmb ji di way, ñu lay
moo gën a
Gaa yi téye baat.
Di la tëkku. Non, dañ lay tëkku.
Naan lan?
Di la tëkku rek.
Mais ku lay tëkku?
Ah, xam nga rek.
Seen adversaire yi ñoom it daal. Mais ñoom ci biir way yi malal dañu am ay adversaire de.
Mais naka la loolu mën a nekk? Xanaa yéen bokk leen li ngeen di def?
Ñoo bokk lu ñuy def. Waaye tey jii feuille bii suñ ko tegee fii, Malal di ko xëccoo ak Lamine Samba, ñu ne ku ciy njëkk, loolooy indi xëccoo bi. Te àdduna amul solo. Doomu aadama bu ne lii sa wërsëg rek, ala kulli halin moom ngay lekk.
Mais ndax boo ñëw di way, Papa Ndiaye, ci làmb ji, da ngay toog kër ga ni bu ma demee dinaa woy lii, dinaa woy lii, dinaa woy lii, wala da ngay dikk xool bés bi lu mu laaj rek Nga débbi jëm ca loola?
Li mu laaj nga jox ko.
Waaw, boo ñëwee, bu ñu présenté mbër yi, arbitre bi sifflé combat bi, war ngaa mën a xool la combat ba laaj. Bu dee da ngaa njëkk a way, da ngaa war a léemu simlaay.
Nu ñuy léemoo?
Ah, simlaay maa ngi doore aye yaaj ñaay tàggoo yàlla ngee jooy.
Bakk leen ko yaay ñaay, bakk leen ko yaay ñaay, bur laaw tàggu naa la. Ñun ñi doo sunu moora. May tàmbaleeti door di tàggu Yàlla ngeeg. Lamb cosaat la, ñun ñoo ko moomeey. Yéen mbër yi laay waxal, yéen ñi ànd ak mbër yi laay waxal. Bu kii daanee du génn réew mi, bu kii daanee du génn réew mi. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, non violence la ñu wax. Waaw, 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 waaw. Yéen sponsor yi ci réew mi, yéen laay waxal, jàppale leen làmb ji ndax ñoo ko moom. Képp ku ko bëgg a fay di nga fay. Làmb caaxaan fay ko. Waaw, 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 góorgóorlu leen.
Jërëjëf.
May tàmbaleeti door di way Malal Junior, Lamine Samba. Ñi doo seen moroom.
Jërëjëf Papa Ndiaye, xam naa ni kontaan nañu trop, te lii yëpp sax dañu ko improviser. Maanaam dafa ñëw rek, xam nga nag su ma digganteeg Mor Ndiaye, Serigne Mor Ndiaye di Ngéwél Production, dafa jël léppam rek wéer ma ko. May ragal péete day wàññi wërsëg.
Day wàññi wërsëg.
Fi ma toll rek foofu laa ko toll. Rakki jàmbur, fi ma féete foofu laa la féete.
Ndeysaan.
Mu ànd ak moom, ma gis ko. Te it ku la feesloo moo la yàppaloo.
Moo la yàppaloo.
Ku bokk ci gétt gi da ngay daal di naan ci meew.
Naan ci meew.
Ñu bàyyi la nga dem préparer ji. Xam naa ni léegi rek war ngeen a teel a dem làmb ji, ndax am na loo xamante ni daal moom nga ci. Yàlla na baat bi wér.
Amiin, amiin.
Papa Ndiaye, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, kon gis ngeen Papa Ndiaye Aïda Mboup ni nga xamante ni nii wax na ko, muy kàddu yoo xamante ni, Malal, kàddu yu am solo la.
Xam nga man léeg-léeg Lamine, ñoom suñu yëkkatee fi ma toog ci plateau bi, sama dafay daw.
Bàyyil ma jël ki nekk ci ligne bi.
Nan dem.
Salaamaaleykum, suñu yaram tàng na. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, Lamine Samba.
Ah, heureusement, heureusement jigéen dugg sax. Maaleykum salaam, soxna si, noo def?
Waaw, ça va, maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Xa maa ngi leb tur bi.
Ah, lebal naa la ko. Fooy wootee?
Italie laay wootee.
Ah, ci ban dëkk ci Italie?
Torino.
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 Waaw.
Fi mu toll nii guddi na de, yéen a ngi ci 2 heures et quelque.
Waaw, ñu ngi ci 2 heures, waaw.
Yéen a ngi seetaan émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Acca, Modou Lo ak Eumeu Sène, noo ko gisee?
Waaw, man moom fan su Eumeu Sène laa. Mu ko bëgg trop, mu sori ci man trop, doon sama mag.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal nag bu baax a baax, Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Ci barke yonent bi, ci barke Xaadim Rasuul.
Tabarkalla.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waa Pikine ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal Yàlla nañ am ndam.
Ma wax sa tur.
Mais soxna si.
Mais ma napp ko tuuti. Ma wax sa tur.
Ah.
Ma wax sa tur.
Waaw, waxal ba xam-xam nga man, ndax man moom xam naa la, xam naa ne yow moom doo ma xam.
La ilaha illallah, damay wax tur bi de.
Waxal.
Baax na, damay wax de, mais ah, nga ne Eumeu Sène nga faral, mais mi ngi bëre xale bu dangereux.
Waa, loolu lépp dëgg la. Man moom bu ma sañoon sax ñoom ñaar duñu bëre. Mais làmba demee noonu. Waaw, mais damay ñaanal daal sama mbër, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok.
Tabarkalla.
Waaw, wuyul Malal Junior.
Mais nu ngeen di dundee làmb ji foofu ca Torino, ca Italie?
Ah.
Ma ne foofu ngeen nekk ca Italie.
Waaw.
Naka ngeen fas yéenee rek seetaane làmb ji, naka ngeen koy waajalee?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Sant Modou Lo yaa ngi koy waajal, sant Eumeu Sène yaa ngi koy waajal.
Ndax da nga ñu daje ci benn bërëb seetaanandoo?
Ah.
May ndax da nga ñu daje ci benn place seetaanandoo làmb ji wala?
Waaw, ñun ñëpp ñu ngi fii daje ci benn place, ñu ngi déggee, ñu ngi koy déggee daal, di déggee émission bi, di déggee làmb ji. Sama gars yi nag ñëpp a ngi déggee daal.
Tubaarkalla.
Mais mun naa la yëgal ñaata de, lan ñaar de ala xam. Ci làmb ji ci ngay gis loo mësta gis ci télévision Futurs Médias. Maanaam dañoo jóg daal ci gàttal ngir waneeti suñu bopp. Xam nga musuloo gis.
Ñu seetaan beneen seen bu
Ah, loo koy doyee, loo koy doyee, loo man dama xamul loo koy doyee.
Lu ni fàng kenn du ko jeex.
Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Te li ma leer ba leer mooy musuloo gis direct bu commencé léegi. Ñu ngi commencé léegi direct bi te ñu ngi jëm ak yéen incha Allahu rabbi samedi.
Ba bi sifflé.
Samedi la ñu jëm ak yéen.
Ñu diw moo daal.
Làmb bi sa bër sa bëgg.
Oh.
Tubaarkalla.
Kontaan ci yow, nuyu ñu waa Torino.
Di la ñaanal bu baax a baax li nga bëgg sa liggéey bi, yàlla na ko suñu borom defal.
Amin yaa rabbal alamin.
Waa ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf.
Bégee.
Kontaan naa, kontaan nañu, kontaan nañu. Malal Junior, xam nga ni Man dafa am benn jàngat bu ma def. Wooyee nañu Mauritanie. Wooyee nañu Côte d'Ivoire. Wooyee nañu Gambie. Wooyee nañu Mali.
Ak Mali.
Wooyee maanaam Italie. Wooyee nañu kon nga xam ni Télévision Futurs Médias daal, kii xam nga kii di woote ne fu muy wootee?
Déedéet.
Nantes ci réewum France.
Nantes ca France.
Am na, waaw, nee na am na, c'est vrai, am na ko wootee Nantes ci réewum France.
Woote na.
Te loolu xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni macha Allah, man daal Télévision Futurs Médias daal dañ koo wasaare.
Waaw, ma nga noonu.
Dañ koo wasaare daal. Tas ko ci àdduna wërngal këpp.
Suukar la daal, Lamine. Ku ko bañ daal doo ndékki. Doo naan lu neex. Suukar la rek, mbay.
Wax nga dëgg de.
Bëgg ñam, bañ ñam.
Waa, jël ki nekk ci ligne bi waay.
Allo.
Oui, allo.
Soxna si, maa ngi laa ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Mbaa woppuloo?
Déedéet, woppuñu. Ñu ci jàmm.
Noo tudd ak fooy wootee?
Déedéet, ñu ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la ak fan ngay wootee?
Man Ndeye Fatou la, maa ngi wootee Italie, Torino.
Tabaar fakàlla, kon daal waa Torino daal ñu ngi ñu may bët, sant nañ leen bu baax a baax.
Waaw.
Yow nag, noo dundee làmb ji fi mu toll nii?
Seetaan. Ah.
Maa ngi làmb ji, noo koy dundee fi mu toll nii?
Lamb ji man, ñoom ñaar ñëpp su ma sañoon duñu bëri, waaye tamit bu Eumeu Sène def attention parce que bu timis ko see jot moom dootul gisati booy bi.
Ah, lu waral loolu? Xanaa goos bi dafay soppali ko nekk leneen bo?
Waaw, booy bi moom dafa bëri pexe moom ba mu xam loolu. Bu timis jotee. Ñàkk na ko.
Pourtant nee naa ko rek mbooyee la de, boo ko dàqee ci taatu ndaali bul dem, Modou day ñëw.
Day ñëw, kon daal foog ñu bëri ko avant timis.
Seen la fara, waaye gone gi moo raw mela.
Dafa gaaw.
La ilaha illallah, kii amatrice la.
Amatrice la, mais wuy ma.
Gone googu.
Wuy ma. Eumeu Sène xam na ni Modou Lo dafa gaaw. Te Eumeu Sène, dégg nga li mu wax léegi ci entraînement am, xam na ni ñoom ñaar daal ci gàttal dañoo xamante.
Ku ci nekk am nga loo jàppal sa morom daal.
Moom.
Xamante nañu de.
Xamante nañ, waaye gone gi dama ko wóoluwul, gone gi dafa doy waar.
Waa léegi ma laaj la benn question.
Waaw.
Pour yow làmb ji ci dóor la lay jeexe mbaa ci Ci bëre, parce que Eumeu Sène nee na boo moytul sax dóor mu daanu mën na ci am.
Ci bëre? Ndeysaan.
Waaw, lamb ji dina am xeex, dina am bëri. Waaw.
Ndeye Fatou.
Te daanu moom dina am moom. Waaye nag sama Eumeu Sène bi mën na daanu, wante nag na moytu xale bi. Waaw, xale bi raw melax.
Ndeysaan.
Ndeye Fatou daal wax ji wax na ko téeméer. Ndeye Fatou, wuy ma.
Da ko ragalee xel daal.
Fi ngeen ko jàpp ni jàpp leen ko fa.
Waaw.
Bu leen bouger seen télévision.
Yii yow ñun Futurs Médias la ñuy wër yow.
Waaw, téye leen ko foofu rek, bës ko fa. Wut kol bu dëgër kole ko fa.
Sa kër gis kaaba gi foo jëmati.
Xam.
Ah waaw, yi Futurs Médias.
Man daal li ma jaaxal daal tama koy wax.
Fi yàgg rek, seen liggéey rafet na.
Jërëjëf.
Kontaan nañ si yéen, ñun Italie rek Futurs Médias la ñuy seetaan.
Wuy ma.
Macha Allah.
Waaw.
Pom du moroomu new.
Bilaay, waxati ko.
Pom du moroomu new.
Ak ay dëgg.
Oh.
Yow moom mu toog nga Futurs Médias moom boobu mënoo fee ñàkk yow.
Man nii.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla naa fi retraité ci barke yonent bi.
Incha Allah rabbi.
Amin amin, ki sa angle bi nag xoolal kii la ñuy wër nag, kii ko yor à côté.
Oh, Malal Junior.
Xam naa doomu Ndar la moom.
Sa loxo.
Tubarkalla, tubarkalla.
Malal Junior.
Ndar la moom.
Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Ok, merci.
Yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji, Yàlla naa fi retraité.
Di nga fi retraité.
Ci barke alxuraanu karim.
Di nga fi retraité, incha Allah rabbi.
Du ma ne soxlaatuma fenn waaye gisuma, waaye li ma gis doy na ma.
Doy, waaw, loolu Am nga ci droit daal, am nga ci droit daal.
Yàlla naa fi retraité.
Mais
Ma ne yow xam nga lan laa lay yëgal, man ubbiwuma télé, ubbi nu ma télé bay doon directeur wala doon ma directeur.
Bu leen Wuy ma, wuy ma.
Li ma gis doy na ma. Waaw yow.
Bu tontu les gens dans.
Non, Vieux Diouf, Vieux Diouf.
Bàyyi leen.
Di ma ubbi na télé di ma.
Bàyyi leen, bàyyi leen.
Yàlla naa fi retraité. Xam nga man li ma metti mooy daa am ñoo xamante dañ lay gis ci télé bi ba pare di la woo.
Waaw, doy na waar.
Soo moytu naa fi wuyu kenn léegi.
Doy na waar, day yàqut, yàqut waa ji dara la.
Ama seen Modou Lo léegi-léegi ñoom ñaar ñu sëgg dem ci stade ba. Mbokk yi, 88 628 22 22, 88 628 22 22, ñiy woote ci biir réew mi, ñiy woote ci bitim réew da ngeen di def 00 221 33 841 22 99 mooy numéro bi. Wan naa leen stade bi léegi, ma wan leen waa kër Modou Lo nañuy préparé xarañ loo. Léegi ma wan leen waa Pikine nañuy préparé, mu nekk lu doy waar. Waaye en attendant les événements, appelez, woote leen, ndax fi dong la Malal Junior Diagne.
Waaw, mu ngi noonu kon, vous êtes sur la Télévision Futurs Médias, nous sommes donc dans la veillée d'armes.
En direction de ce combat tant attendu, un combat qui a duré plus de 300 et quelques jours. Ça a été reporté à deux reprises. Beaucoup d'encre, beaucoup de salive ont été dépensées pour donc faire la promotion de cette belle affiche qui va opposer deux lutteurs talentueux, on le dit, on le rappelle tout le temps, Modou Lô et Eumeu Sène, donc des lutteurs talentueux, pétris de qualité qui vont s'affronter dans quelques heures. Ce sera donc en direct sur la télévision Futurs Médias. Et pour la première fois, nous allons innover. Nous ne serons pas au stade. Nous aurons. Non, non, nous aurons, nous aurons, nous aurons.
Nous serons.
Nous aurons, nous serons.
Nous serons.
Quelque part.
Nous serons.
Avec des fers, des bagages.
nous serons Dans les ruqs les plus recoins. Nous serons dans les ruqs.
Mu ngi noonu.
Un des ruqs du stade.
Ndeysaan.
Nous serons en haut. Nous serons en bas.
Ndeysaan.
Nous serons derrière. Nous serons, man daal, nous serons daal.
Nous serons daal.
Ci gàttal.
Waaw.
Li tax ma freiné Malal Junior, xam naa ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga, boo koy wax.
Man dama koy toj.
Boo koy wax télévision yi di ko sàcc.
Te xam nga, Lamine, dañuy.
Boo koy wax télévision yi di ko sàcc. Maa la ko wax.
Ma nga noonu.
Boo koy wax, ñoom du ñu créer, du ñu créer lu.
Léegi vieux, boo ñu mënee delloo tuuti ci ambiance su bàkk yi, ndax xam nga Modou bu tuusee amateur yi ñibbi, Eumeu itam bu tuusee amateur yi bëri ñibbi, ndax loolu képp mooy tax a dagg paas ñëw ci làmb ji. Kon boo ñu mënee delloo Demba Diop ci seeni signature de contrat yu njëkk ya, ñu ñamal gaa ñi as tuut ci la nga xam ne mooy seeni pooj ak seeni pecc.
Ma ne Teel ma rek, yow kay teel ma rek, yow kay xoolal, teel, teel, teel ma noo tuuti rek. Ah, xam nga da nga wax.
Waaw.
Léegi schéma bi nii.
Schéma bi, waaw.
Léegi daal ci gàttal, stade baa ngi nii. Ñun xamuñu fii la ñuy jaare, ñun waa TFM.
Waaw, ñun xamuñu ko.
Xamuñu fii la ñuy jaare, xamuñu fii la ñuy jaare. L'essentiel daal ci biir stade bi, xamuñu ci kaw la ñuy duggee, xamuñu nii la ñuy génnee. Ñun xamuñu dañuy nekk fee, xamuñu dañuy nekk fii.
Li mu daal mooy dina fa nekk daal. Dina fa nekk ci nekk nu doy waar.
Bu subaa ngeen gis ni, wallahi li ma leen di wax ni dama koy waat ci alxuraan ne bu subaa di ngeen gis, bu boobaa ngeen di xam ni télévision Futurs Médias moo bari feem.
Noonu la.
Bu subaa ngeen gis ko pendant, avant et après le combat. Vous saurez que ci ñun dong, ci ñun kese, ci ñun rek la pain riche bi di tàngee, te ci ñun rek lay xoyom xoyome. Am na sax ñu ma naan xanaa Lamine Samba man a man a du man ñu na.
Ñu na kay.
Ndax lu ne fàng kenn du Ñu dem kër Modou Lo.
ko jeex. Léegi
léegi ci 1 heure du matin ni waa kër Modou Lo di préparer combat bi léegi léegi nii la, nii la, nii la tàngee nii rek.
Ña nga ci seen attaay ak seen meew.
Waa Parcelles.
Nan dem.
Ñu dem xool.
T-shirt yi ñu jot a defar bëri na moom, bëri na car macha Allah. T-shirt yi ñu jot a defar bëri na, waaw. T-shirt yi am na bu 8000, am na bu 7000, am na bu 4000. Ah, yàgg na bu combat bi taxaw ba léegi, gars yi ñoo ngi jënd si t-shirt yi, ah waaw.
Ñu ngi leen gis tey si guddi, suba la combat bi, yéen a ngi jaay ba léegi.
Waaw, ñooy jaay ba léegi, mais dañoo ragal ni t-shirt yi manqué sax quoi, parce que xam nga rek gars yi ñoo di jënd t-shirt yi dañoo bëri quoi fii. Non, mobilisation bi ñoo ngi si kawam, parce que xam nga ainsi moom gars yi moom mobilisation bi moom dafa tar moom ainsi moom, parce que xam nga rek ah, amul xalaat sax combat moom amul sax xalaat. Ñun amuñu sax benn xalaat, amuñu benn pression. Combat bi moom ñun dañuy daan ñibbisi bu soobee Yàlla suñu borom. Modou moo ngi fii, moo ngi si jàmm moom, moo ngi si jàmm, waaw. Ainsi moom, ah, ñun liñ koy ñaan moom, ah, na reposé bu baax. Ñun supporters yi ñoo ngi si ginnaawam. Ma combat lu mu mënta laaj rek ñun ñoo ko gën a soxla. Modou moom ñun sasuñu ko dara, moom na dem indi ndam bi rek, indi ko Parcelles. Ñun loolu rek lañ ko sas, amul leneen luñ ko sas, lu ndam rek lañ soxla ñun. Waaw, Yàlla defal ko jàmm. Ah, ñu dem stade 2 heures, ñu dem stade daan ñibbi si ñëw fête suñu victoire. Ñun amuñu benn xalaat.
Ti ey lu mu bëree rek booy ma freestyle ko defar ko ci di sa taki photo ak naan fan si yi noto mbër mi fandel la cosaanoog noto Ak tey ba te duñu ba tey la ñu gën a gëm ci moom la ñuy xëm. Maa ko takkaatal sa ngemb booy, mbir mi du yomb fii ci gaal seen Modou Lo fii coow ci biir géew moom la ñuy jeew. Modou tuus du koy xëpum soow mu doonum coow. Man ko bëre ba am licence la ba sa fas waral say maas pi e cat ba cat kamba reen xus ba yoof yaa fa boof ñu sumi la chapeau yi Grand Médine jàmmalaay jili mbay noor faat daw génne drapeau yi. Mu ne ko dunga faas xar ko ñaari yoon amoo fa a waxuma la ñaareel. Papa Sow lañ la jox nga faxas, Balla Diouf nga raxas daw génn balaa moo xat. Noonu nga jaaree Grand Yoff fekk fa Paul Maurice Adrien Senghor mu doon moo di premier di or fi yaa fi fort. Dem nga caaree géej naan géej jàkkaarloog Issa Pouye ko ne yaa di guy du ba des ñëw nañ ko naxul ko yaa ko sum lees. Cheikh nag dañ ko dëgg sol indi ko bërëbu ñàng. Serigne Diouf amul njëriñ amul sa ñaan nga ko ci suuf. Dafa booy bambara ñëw nga ko bërëb bi boo ci bëggee xarañ il faut nga commencé ci basin numéro lay bay arbitre joxe coup d'envoi mu daw génn stade bi doon turandoo mel na ko door ay maxu doom. Booy kere ñëw nga jox ko curu ma xatti dóor mu naat toog daal di ree. Du ngeen géej waay commencé sam jaar ba ci taaw daal di raatale masale ñu jox la Balla Gaye mu am ndam sa kaw boobu combat à suivre la lamb ji moo fi doon cuivre daama njoon duñ so noon lamb jee ñu boole dañ la woo fekk ci Tamba rek nga siif moo tax ñu yuxu la amba toor nga toog ci TV bi di crise xam ne amuloo kata grise. Modou Lo ari jarul wax ci di bari bëre bu teg ne te kenn du ko teg tong cooki ndong la gën a mbong la yaa ngi Modou ci géew mu def la woo cong long la. Boo bëggee xarañ il faut nga dégg galañ amee salañ salañ boo ko sëgee xarañ di nga ne ngarañ boo ko wedee laaj ko de guerre yàlla du sosé duñ ko sosé dafa siif dafa daw dafa rasu.
Bëgguñu yàqal ni parce que suba la. Waaw, instant bi dañuy jël suñu matuwaay lépp pour bañ xoolal nit bett ñu quoi. Non, du ragal sax, mais xam nga rek ñun ñu xamuñu ñëpp quoi. Am na ñoo xamante tamit mënoo leen di wóolu à 100 % parce que xam ñun fii bëgguñu rax, dañoo bëgg xoolal ñun ñu ni kese bëgguñu rax moo waral lii lépp. Moo dafa bougé. Non, dafa bougé rek nekk ci waaw.
Ibou Lo laa tudd.
Ibou Lo, yow lan nga ci Modou Lo?
Ñoo bokk ndey ak baay, sama rakk la. Sant yàlla rek, fi mu toll nii ñu li ñu war def yëpp def nañ ko. Di ñaan yàlla suba booy bi am ndam bu rëy ci kaw Eumeu Sène. Dafa dem récupérer rek, day noppalu. Nga fii ni mu demee nit ñu bari nii xam nga mënoo fi récupérer. Dafa dem quelque part rek toog récupérer quoi, concentré ci làmbam. Non, fii depuis avant-hier ba léegi nii la mel, luuma la. Heure bu booy bi amee combat fi moom luuma lay doon, mënoo ko tere kenn. Mais xam nga chaque jour dañuy vigilant nag, gis nga ni ñu def barrière fii, ñu fi dëkk xanaa ñoo fi ne, mais ku fi dëkkul duñ la permettre nga dugg fi.
Non, du loolu, c'est une vigilance la rek. Combat moom ak chaque fois bu tollee fii nii rek ñun ñëpp a ciy jàpp, xam nga. Waaw, peut être ku ñu xam rek, ku ñu xam la ñu kii, même ñun sax suñu biir sax dañuy surveillante parce que instant yi combat la, mystiquement c'est trop dangereux. Ñëpp xam nañ ni xam nga waa Pikine, waa Parcelles ñëpp sob nañu, ku ne ku ne mën na dugg fu ne parce que sëriñ yi ñëppay xam nga sëriñ yeey ñooy bëre léegi bëre yi kenn ku ci nekk. Waaw, dañuy fanaan presque depuis une semaine, presque depuis une semaine ou bien même avant. Gars yi fi la ñuy toog xam nga di veiller jusqu'à l'aube ba suba si xam nga ñu dem tëddi dem tëddi, ñeneen jël relève bi xam nga comme ça quoi, toute la journée fii on est présent, kenn mënu fi infiltrer incha allah.
Di yaayu Modou rek ñu may wooye Antaloo, suñu koñ Antaloo lañ may wax. Ma bëgg ko lool nag ndax Modou daa sax sama xol bii. Waaw, sama jëkkër moom mooy première, Modou di deuxième, ndax dama ko wax mu dégg xam nga loolu jarul histoire, jarul dara, ndax bëgg Modou rek. Di ko ñaanal ndam li mu jëm, yàlla na ko suñu borom wallu ba mu mën a daan Eumeu Sène jël bu set wecc. Di ñaanal samay parents yëpp, di ñaan ñun li ñuy def xanaa togg ba mu neex rek jox gor ñu ñu lekk ba suur, ndax Modou moo ñu ko jaral. Lu ñu bëgg rek ñun Modou, suba ba ngoon Modou, di bëggee Modou rek, di bëggee Modou rek ba suba ba ngoon. Jaajëf. Li ñuy nar a togg Ceeb yàpp bu saf sap yu baax yu toj. Waaw, war na ko ba mu ne karaj kaj. Waaw, di ñaanal nag Modou nag. Modou moom dañ koy ñaanal ndam li moom na ñëw Parcelles rek.
Gis nga ñu nii sans faute, zéro pression. Fu mu toll nii pare nañu, parce que ñu pare nañ bu yàgg. Wax jee fi desoon rek, pare nañu woon bu yàgg di yàgg di ko xaar. Fu mu toll nii gisoo suba ba tey ñoo ngi fii dem ñëw xaar di suba rek moo ci des. Heure bii invité nañ la fii suba jubilé bi fii. Bu yaroo ñu daan ko ndànk, ndax mag la sax, te mag buy xëccoo xale da ngay dem ba mujj da ngay bàyyi xale bi, xale bi yóbbu ko. Waaw, mag la.
Combat bi daal li wër te wër toll nañu fu sore sori, te suñu mbër lim ñu woon sincèrement dafa dal suñu xel. Fii nag gars yi dañuy jaawale dijji ak dëgër, mais li may fàttali mooy reporter mooy bu ñu fàttali ni Eumeu def na 10 ans ci làmb pour Modou door dugg ci làmb, te Modou ñëw na ba jiitu ko ci palmarès quoi. Ku def 18 combats 7 défaites, kii ñëw am 18 victoires. Bu kuy joxe favori da ngay joxe sa xalaat rek, mais ñun suñu mbër waxuñu la sax favori, mais c'est le prince sincèrement quoi, te dal na suñu xel. Waaw. Non, mobilisation moom suñu côté kenn waruñu wax mobilisation, parce que ñun toujours dañuy mobiliser. Modou suñu mbër la, bu demoon fii ba Chine bu ñu jaayoon billet ñu dañuy dem fekk ji ko fu mu ne ñu fekk ko fa. Te ni ko Cheikh bi waxee rek, ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko. Bu keroogaa waa Pikine lu ñu namm ñu fekk leen ci ba mu ëpp, duñu xeex na duñ xuloo, ndax ñun Parcelles lañ dëkk quoi, dañoo civilisé. Dinañ ànd ak suñu mbër supporter ko mu bëri si jàmm daan si jàmm ci kattanu Yàlla.
Di lawbe Modou Lo ñu banna saw di lawbe Modou Lo ñu maasa may xaritu Anta ak xaritu Fatim. Modou Lo bëgg ñu teg ñu ci place, ñu ngi koy ñaanal ñun waa Parcelles, ñun lawbe bi mu daan Eumeu Sène jël bu rëy wecc. Ah, su nekkee xeexkat ñun gëmuñu xeexkatam. Barke Serigne Saliou Mbacke, ñun gëmuñu Eumeu Sène xeexam katam, moom dafa âgé, ñun gëmuñu ko, dafa âgé.
Man la ñaa 3G, ñaa xarañ loo, ñaa aka ñaa Parcelles. Oui. Dans le souci de bien faire les choses, dañuy jàppale suñu mbër bi ñu naan ko Modou Xarañ Lo, doomu yaay Njóoba ji, mbëru Parcelles, mbëru askan bi. Waaw, mu ngi nekk.
Yow ñëpp xam nañu ci Confectionné ay t-shirt d'habitude, surtout bu Modou Lo di bëree.
Waaw, bu Non, t-shirt yi moom mënuñu koo xayma, wax dëgg Yàlla.
Ñaata t-shirt nga defar ak ñaata?
T-shirt du féminin yi rek, gel yi maanaam jaay naa ci plus de 200 et quelques t-shirt. Góor ñi moom plus de 500 t-shirt laa defaroon. Instant yi dem naa ci 450 ventes laa nekk nii, ça me reste 50 ventes quoi, moom laa dese nii pour liquider ko. Am naa tamit yeneen commande yi ma mbër bi ci boobu commandé pour demain quoi, waa Fandène yi war a ñëw ak waa Gambie yi war a ñëw suba. Bët yi maa ngi ko doon jaayee 8000 francs, t-shirt du góor yi ma ko doon jaayee 10 000 francs, waaw. Non, dinaa ci am. Non, combat gi moom dëgg Yàlla mun ma ko xayma. Man moom ma sañoon Modou Lo chaque 3 mois mu bëree quoi, ndax dëgg Yàlla maa ngi ciy soqeeku. Non, combat gi moom bëree daan ñibbi la rek, prix dib la moom, xam naa du yàgg moom. Waaw, du yàgg moom, ndax combat bi combat waa banlieue ak waa banlieue la. Eumeu Sène mbëru banlieue la, Modou Lo mbëru banlieue la.
Ci lamb ju njëkk ji, ñun fii lañ dëkk, moom lañu sagoo. Dañuy jàpp ni ci deuxième report bi sax mënoon na bañ a nekk. Boobu Modou pare na, pare na pour combat, mais suñu borom lu mu dogal dogal na ko. Mais ci li ñuy gis dem ak barki dem ak li mu taxawee, jàpp nañ ni Modou Lo taxaw na pour combat bi. Donc ci loolu am nañ confiance.
Eumeu Sène mooy favori quoi, ñu ne Eumeu Sène mooy favori.
Eumeu Sène mbër la, mais mënul nekk favori face à Modou Lo, ndax Modou Lo boo ko xoolee ñi am mbër yi gën a taxaw ñooñu la gën a mën a bëreel. Ñun li ñu jàpp mooy Modou Lo mooy favori bi tey, mooy favori bi ëllëg, te du daw di yoxi yoxi. Suba ci waxtu wii fii dañ lay woo ñu ñëw ñu feete, parce que jàpp nañu Modou Lo day daan.
Le nouveau coordonnateur des émissions de lutte sur la TFM, Mao Cissé, jërëjëf. Mu ngi àndaloon nag Mass ak Ndiol photographe.
Ndiol photographe.
Liggéey bi rafet na lool. En attendant que ñuy xaar waa kër Eumeu Sène, ndax ñoom ba ñu fa jógee stade Demba Diop, dañoo dem Pikine ci kër Eumeu Sène, après jóge fa dem fi nga xamante ni moom mooy ci kër ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Waaye booy xool sama yaram dafa daw, ndakete làmb entreprise la. Xool li ñu ciy dund.
Société la, Lamine, ndax boo xoolee mbër mi ma nga tëdd këram di waajal defi débat déeb ak noppal yaramam. Gañaa ngay defar t-shirt, gañaa ngay defar mbaxane, gañaa ngay defar effigie, gañaa ngay defar ba écharpe sax gis naa bu defar ko di ko jaay 300, 600, 1000 ba ci 2000. Dégg nga waaja soxeeku na ci.
Waaw, soqeeku na ci.
Am na ci.
Dégg nga mu ne muy wax sax ne su ma sañoon chaque 3 mois Modou Lo dafay bëre.
Kon Ni muy soxe ko noonu ci defar ci di ko jaay, ñooñu la ñeneen ñi soxe ko ci jaay sandwich, jaay gerte, jaay boisson, jaay ndox.
ndax maa ngi sotteeku bu baax.
Kon mbir la moo xam ni ñun noo ko moom, mu dem ba yor ay kër, kon war nu ko fooye.
Dafa am benn image bu ma jaaxal. Xoolal niñ doon defaree t-shirt yi.
Ok.
Kon ndeke t-shirt yi nii lañ koy defee. Kon affaire bi rak-rak la.
Imprimerie artisanale léegi-léegi la. Teg teg gi mu féete boor, ñu weer ko mu jaay la ko 600.
Suma papa daf ma woo léegi, Cheikh Ñaan bu yëngu leen.
Ndeysaan.
Xam nga ni yu mel nii bu amee, Cheikh Ñaan da ciy béy lool. Li nga xam ne moom mooy waaram. Nee na ma yóbbu naa barrières yi, teg nañu barrières yi, teg naa lépp, te bu ñu paree incha Allah, xam nga le lendemain mooy signature Ngéwél production bi. Ne ma lépp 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 jaar na ci yoon.
Macha
Kon Cheikh Ñaan, félicitation papa jàmbur borom yëngu leen, ndax saa su nekk su événement amee yaa ngi yëngu di yëngal jamono bi. Kon yëngu leen muy partenaire nag groupe Futurs Médias. Ñuy fàttali nekk mbokk yi mën ngeen a dugg le temps que ñuy xaar nag lañ jëlee ci Pikine 88 628 22 22, 88 628 22 22 mooy ñiy wootee fii ci biir réew mi. Ñiy wootee ci bitim réew mën nañu def 00 221 33 841 22 99. Boo ko jëlee dina ma neex ba raw ama neex.
Kon boog ma ne ko salaamaaleykum mbokk mi, maa ngi laa ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Mbaa jàmm rek nga yendoo?
Maa ngi jàmm bu baax a baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi woote Abidjan, tudd maa ngi tudd Mamadou Niang, mais ñu may woowee Jackson.
Yaa ngi wootee Abidjan, foo nekk, Cocody, Treichville wala Adjamé?
Maa ngi zone 4.
Yaa ngi zone 4 ca chocolat ba tàng ba, chocolat chaud ba.
Ak ko miin.
Boo demee nuyul ma waa pâtisserie La Abidjanaise, ñooñu mën nañu brioche la mi.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg. Maa ngi nuyu waa Dakar yëpp.
Tubarkalla.
Maa ngi wax Eumeu Sène nag na pare rek, ñu xam ne moom dañ koy dóor. Dañ koy dóor mu wàcc.
Dañ koy dóor daal mu toog.
Dañ koy dóor mu toog kay wa damay dóor mu toog.
Xam nga zone 4 googu nga nekk daa bëri sénégalais.
Daa bëri ay Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen TFM xel.
Foofu nu ngeen di waajalee combat bi, ambiance bi ak pronostic yi, nu ngeen koy dundee?
Ambiance bu rëy kay, ambiance bu rëy kay, depuis démb ba léegi kay ambiance bu rëy ñu ngi koy feetoo kay bi suñu victoire.
Tubarkalla.
Oh.
Ma ngay wootee dëkk bu neex, Lamine.
Mais am na ñu may jot sama téléphone, ñi ngi may wax ne ma Vieux Diouf, ñi ngi woote ba sonn, mais instant yi mënuñu jàll.
Mënuñu jàll.
Waaw, nee nañ ma daal fi ñu toll nii daal bëgg nañoo dugg ngir joxe seen contribution, mais yàkkamti ak gaawtu saa yu ñu juree doom Réccu lay tudd.
Jarul buuxante. Waaw.
Ndànk rek.
Ndànk rek.
Ñuy génne feem yi.
Ndànk métti.
Par ndànk-ndànk rek, métti métti. Xëy na sax suba.
Ci kanam tuuti sax, ci kanam tuuti.
Xëy na ci kanam tuuti daal ñu génnee comme daal. Boo ko séqeek ñoo xamante ni daal seen esprit créativité bariwul.
Waaw.
Ngi yow ngay créer, yow li ngay def mooy ndànk rek.
Ndànk rek.
Doucement rek.
Du la tere yegg.
Waaw, déedéet, ndànk rek.
Du la tere yegg.
88 628 22 22, 88 628 22 22. Sama xol baa nga sedd guy nag, mel ni glace. Waaw, 00 221 33 841 22 99. Ñaar ñi ko séq mag la ak rak, Malal Junior Diagne, Lamine Samba Malal.
Télévision Futurs Médias, donc comme vous venez de voir, on a été chez les lutteurs, le Roc des Parcelles Assainies, le surnommé Kharagne Lo, pour ne pas dire Modou Lo, qui a vu ses supporters se mobiliser à plusieurs heures du coup de sifflet de son combat qui va l'opposer dans quelques heures avec Eumeu Sène. Donc aux Parcelles Assainies, on ne dort pas. À côté des tam-tams, des pas de danse et des chants, l'on imprime des t-shirts à l'effigie du lutteur, l'on vend des gadgets pour se faire de l'argent. Vous avez entendu les gens dire que si ne tenait qu'à eux, Modou Lo allait avoir un combat tous les 3 mois, puisque à côté du sport, il y a un business. Il y a un business qui nourrit des hommes, qui nourrit des femmes. Donc c'est une discipline noble, un sport à protéger, à défendre et à promouvoir, puisque c'est ça la culture sénégalaise. Dans l'arène, c'est un sport, en dehors, c'est une culture, c'est tout un marché, c'est tout un business, Lamine.
Nafi Parcelles Assainies, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sista jàmbur kooku moom su ma soppee la, koo xam ne daf ma soppe lool.
Ndeysaan.
Daf ma sopp lool. May nuyu sa borom kër Alpha ak xale yëpp nag.
Macha Allah.
Ñoom Xadi wan ak ñëpp. Maa ngi leen di béggee waa Parcelles Assainies unité 1 ba 26, Pikine it du ñu fa bàyyi kenn. Ndax fi mu toll nii daal, Vieux Diouf, gaañ nee nañu nga xoolaat sa téléphone bi, ndax ñoom ñëpp ñu ngi woote daal, mais fi mu toll nii dafa mel ni daal mbir mi dafa nekk mbàccum gerte. Ma d'accord ci lool.
Daa am di jafe.
ndax lu ñëpp soxla mu Oh oh.
Dem embouteillage, dem embouteillage. Ndànk rek.
Ndànk rek.
Waaw.
Doucement rek.
Bu ko kenn sorxo sorxo.
De waaw, non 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 non.
Waaw.
Man de du ma nangu ku ma sorxo sorxo.
Na ko def ñaari goro, ku dugg génn sa morom dugg.
Waaw. Jë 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 xam nga ñaari goro ko yow mën nga ñaari goro.
Ah, xam naa ko de. Waaw, gone gone bala kos laa rek.
Jë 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 jë.
Ndeysaan.
Ndànk.
Xam nga man nag Lamine, tama moo may daaneel.
Ah bon?
Mooy sama seytaane.
Vieux, am nga foofay tama?
Non, mu yëngu.
Non, c'est seytaane laa bëgg.
Non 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 non, couleur rek.
Vieux, am nga foofay tama?
Loolu naa la ko woon off the record. Ay Dina feeñ off the record.
Am nga ay tama? Vieux, am nga ay tama? Génneel may tama. Ay seytaaneem rek laa bëgg a génnee fi mu toll Tam ne Malal.
Non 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 non. Non.
Boo jëlee ki ci ligne bi ba pare. Ay tama force la.
Acca doon dem.
Acca.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo Malal, ça va bien?
Noo tudd ak fay woote?
Man la Mbathio.
Mbacco. Mbacco ban?
Mbathio benn rek, ñaata Mbathio nga xam? Xam nga sama tur bi dafa raar.
Ah, am na ay Mbacco nag yu ma xam yoo yu bëri yoo xam ne may korosanteeg ñoom.
Lamine Samba moom xam na ma.
Ah, acca. Lamine kii.
Mbathio Ndiaye.
Mbathio Ndiaye.
Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye.
Eh, Ndiaye Diatta.
Nga ne lan?
Si loo nekk.
Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye.
Ndeysaan.
Mbathio Ndiaye.
Mun a pooj.
Mbathio Ndiaye.
Ah.
Mbathio Ndiaye.
Mu neex mu ginaaree mu neex.
Mbathio Ndiaye. Mbathio, leer na ma ne yaa ngi fecc instant yi de.
Ndeysaan.
Maa ngi fecc kay man.
Non non non, su ma nee Malal. Mbathio Ndiaye.
Mu dem.
Mbathio Ndiaye.
Day dem de.
Mbathio Ndiaye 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 Ndiaye. Waa Mbathio.
Ah.
Ah, fi mu toll nii wuréew dem na kër wax mag dem na ndañ daali de.
Eh Mbaye, lu waay doon jaay léegi mu
Man daal Lamine, na arbitre bi sifflé rek ma xam ne daal dina am daal.
Non, dina am incha Allahu rabi. Mbathio.
Incha Allah.
Est-ce que bi nga dalee dund làmb ba léegi, mës nga gis télévision bu commencé direct minuit?
Ah. Man kay dama doon nelaw, damaa gëstu gis li ma ne waaye lii lan la tamit.
Tubarkal, tubarkal.
Ni nga koy waxee, boo jekkoo da ngay baale, baaleel tuuti.
Ah non, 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 wuyu ma.
Ñu baale.
Li ngeen sañse nii tey, bu subaa nan ngeen nar a def commencé ko tamit.
Non, ndànk rek.
Ndànk rek, Ndànk rek.
ndànk rek. Ndànk rek.
Waaw.
Mbaaco, non, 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 Maawo, loolu duma ko laaj. Mbaaco.
Ah.
Ndànk rek.
Ndànk rek. Maawo, lu mu wax nga laaj ma ko mu ne.
Déedéet, man maa lay laaj sama laaju bopp.
Sama xarit boobu.
Mbaaco li mu wax, mbaa Maawo li mu wax ma laaj la ko, duma la ko laaj. Man dama lay laaj yow koo faral.
Ah, man nag faruma fenn la, xam nga man mënumaa far fenn. Mënumaa far fenn. Mais daal maa ngi ñaanal ki nga xam ne rek moom moo war a yóbbu ndam li, ndax Yàlla xam na ba pare. Ki nga xam ne moo war a yóbbu ndam li, mu jël ki nga xam ne moom moo daanu. Ñu xam ne lépp sport la. Modou Lo Sénégal la dëkk, Eumeu Sène Sénégal la dëkk. Fans club yi surtout laay waxal, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy dem làmb, midi la ñu jógee seen kër wala 10 heures dem tàggu seen waajur yi, ñu ñibbi si si jàmm. Kuñ ci daan sa mbër nga jubile, kuñ ci daan sa mbër, kuñ ki nga xam ne moom lañ daan sa mbër, na nga ñibbi si si jàmm, xam ne lépp Sénégal la quoi. Lépp daal fii des. 19 heures dina fekk lépp jeex. Ku nekk.
Oh.
Ah.
La ilaha illallah, nga ne 19 heures dina fekk.
Xam naa man damay dugg rek ci biir canapé yi rek.
Ma ne 19 heures dina fekk fuy lamb ji jeex.
xam naa mënuma koo
Mais
ndax soufflé ba ni ne laa ilaaha illallah, ñu ngi léewtoo.
19 heures.
Arbitre bi ne soufflé na, lu waay doon daay léegi mu lamb. Mbàcce, bu ma yëngal yëngu laay bañ, bu ma yëngal yëngu laay bañ.
Mais ndax di nga ñëw stade suba def say façon ak say fem?
Ah, dem na.
Dem na.
Mbaa Mais Mao, dama jot léegi benn information.
Dem na.
Sophia Sène, fecckat, waajuram bu góor dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ko koy jaalee lool. Pa Sène, ñu dëkk pa boo xamante ni nag ci kanamam la ñu juddoo, ci kanamam la ñu yaroo. Xadi woon, jërëjëf ci information boobu nga xam ne jox nga ñu ko. Sophia Sène, ñu ngi lay jaale bu baax a baax sa baay boobu, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te woyofal suuf ci kawam, ndax lu baax rek la fi doon def. Ma fu ñu jëkkee? Stade Demba Diop.
Waaw.
Ñu jóge fa dem fan?
Daal di yéeg pont Senghor 92. Dugg Parcelle. Ñaay ko 1 ba 26.
Ñëwaat, léegi buñ fa jógee
ñëwaat Almadi. Léegi nan def nii rek. Jël ko, jël kii bi nii. Almadi bi nii.
Def ndànk rek.
Def ndànk rek, daagu ndànk.
Acca.
Ah, toj gerte. Daal di dem ay boori côté noonu, boori Pékin.
Pikine.
Pékin, waaw.
Pikine chez Eumeu Sène. Léegi léegi ci 1 heure du matin.
Képp kuy bëgge bëre, yow takk sa ngemb, di bëggal Eumeu Sène, di ko may lépp fan Eumeu Sène. Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Eumeu Sène, Tay Shinger la, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Eumeu Sène, Tay Shinger la, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Eumeu Sène, Tay Shinger la, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Eumeu Sène, Tay Shinger la. Ama mbër bu mu taseeg di nga tiit, signature contrat yóbbu sa fiit, am fitu gaynde di fitu ñu jiit, bokk na ci mbër yi ëpp technique, jarul sax nga koy teg bët nit, jantal na la bi mbër yi technique, ndam li moo ko jël fas Géejawaay, ama doon na ginnaaw raay royukaay.
100% Modou Lo def na ko. Ñun fii Pikine 100% lañ.
1000%.
Waaw.
1000%.
60. Affaire bi Pikine la. Wax jee fi ne rek, mais affaire bi Pikine la. Jeex na ba pare. Wax jee fi ne nii rek. Ñun Pikine lañ gëm. Ñun Modou Lo gëmuñu keneen ku dul Pikine. Waaw. Waaw.
Racine laa tudd. Waaw. Combat bañ ko annulé ba léegi ñu ngi fii, fii lañ ñu takk ba léegi. Waaw, bis bi rek suba rek a des léegi, suba jeex na, suba lañ ñuy tekki nii, fii la ñuy fanaan. Suba rek incha Allah jeex na.
Sax ees lamb ji boy tambaar foo wala ca xabal ñu fëgg la are nga mbir ni ku ñu door bal, xam nga ne Eumeu Sène da ko ndenjeng bot la lay door nga dem naa ni senjeng yàq sa mystique ci paquetu biscuit, yow sa mystique ci paquetu biscuit. Tey la sama yaana ngaan du lay bëre, dañu am fi tëg jom doole te ci mën a bëre ba wàll yaan tey fa fanaane gaynde ca dégg ba ngoon fa lay naane. Gasa Nicolas seen poste du fi sene, journaliste yi uti gi renseigné, aturéet na ginnaaw raay la feeñee, aturéet na ginnaaw raay la feeñee.
Fall, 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 Fall,
Sama tay singa la, tay singa.
Am tuuti sikkim sax ni xorom ci cin mënuñu teg ci ñun la boy Pikine am tuuti sikkim saf ni xorom ci cin mënuñu teg ci. Xool Ama Baldé ak Boy Niang am fit mën a bëre.
Boy Pikine la.
TMX Baldo Alpha Keita am fit mën a bëre.
Boy Pikine la.
Gambien Jordan Aliou Mané am fit mën a bëre.
Boy Pikine la.
Xoolal ma mbës moom Bac Seras mën a bëre.
Fall nga yaar.
Waaw, yaa defar t-shirt
Oui, maa koy jër, waaw.
Yow ñaata t-shirt nga defar?
Non, instant bi moom xaw ma nombre bi quoi. Waaw, mais
T-shirt yi par ñaata ñaata ngeen ko jaay?
500, da ngay indi sa t-shirt ñu tamponné la 500. Waaw, damay tamponné rek, mais yow yaa indi t-shirt quoi. Ñu tamponné la.
Ok, mais yu góor ak yu jigéen yan ñoo
Waaw, yëpp rek yu ñëw.
Mais ñan ñoo ëpp ñu ñëw quoi?
Waaw, instant bi moom góor yi ñëw instant bi.
Ok, depuis kañ yaa ngi fi?
Ma xool si suba. Suba, waaw, si suba incha Allah damay xëyaat.
Bi ten taw la. Bi 3000. Ñaata ticket la? Ñaata ticket nga doon jaay?
Non, tey deux blocs laa yoroon, mais bi ci jeex na presque, bi quatre moo ci des, bi cinq. Mais xam nga fan si jënd nañ bu baax a baax a baax. Di ñaanal Eumeu, Yàlla may ko ndam.
Da nga doon wiiri tey nga jari ndaari ñu dugg sa biir koona ecstasy baari di kaabare moto yi bay daji baari tegale stade suñu njagamaari tay si nga.
Man maay président fans club Tay Shinger national. Waaw, comme ni ñu ko daan préparé rek, mais bii da cee raw quoi, ndax combat bi combat capital la. Pikine yëpp dañoo mobilisé wu, Pikine yëpp yëpp dañoo mobilisé wu nekk ci ginnaaw Eumeu Sène di ko supporter, mobilisé wu di ci ñaan Yàlla, Yàlla may ci ndam lu sedd guy. Modou Lo moo ëpp ñi koy wax dañu xamul rek, mais ku ne xam ne ni Eumeu Sène instant yi ñu toll nii, guddi yi ñu toll, moo téye làmb ji ci loxoom. Eumeu Sène moo téye làmb ji ci loxoom. Képp kuy kulu mbër, Eumeu Sène moo sa patron. Làmb ji Eumeu Sène dafa ëpp supporter, adduna bi yëpp a koy supporter. Xam nga ñoom midi la ñuy wax ak yooyu, mais combat bi sax dafa am lu mu tombeel muy àjjuma. Stade bi ñoom nañ leen bàyyi ñu dugg ba fees. Yaa ngi dégg, ñun bu ñu ñëwee, bu ñu fa fekkee trois places sax baax na, mun nañ taxaw ci bunt bi. Eumeu Sène kese ci biir stade bi ak supporter Modou Lo yëpp, Eumeu Sène daan Modou Lo ñu ñibbi, njëkkante wuñu waaw.
Ñun nag lu ñu tax a jóge Gambie leen rek la, Eumeu moo tax ñu jóge Gambie démba pour ñëw support fi. Loolu rek ñu ngi fa jóge démba si guddi, waaye ñu ngi fi asi 5 o'clock waaw.
Ñun ñetti kaar lañ indiwaale bi ñoo ñëw. Waaw. Incha Allah dañ bëgg a ñëw yeewu jàmm ak salaam, def lu ñu war a def yëpp, sangu, añ ba suur, dem stade seetaan Eumeu, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëw féetee ko fii, dem continuer ko Gambie. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Ñun ay Gambien leen, dañoo jógee Gambia ñëw di support Eumeu Sène. Xam ne ndam li suñu ndam la, ndam li du ndamu Pikine, ndamu Gambia la. Ñun Gambia ñun ñëpp dañoo topp su ginnaaw Dembo di suñ président, ñëw di support Eumeu Sène, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Duñ mën a Modou Lo, suñ ko téye dañ koy dóor mu daanu. Waaw, parce que Seydina Mohamed dañ koy dóor mu daanu, ñun Modou Lo taxu ñoo jóg.
Eumeu Sène lenn rek laa koy conseillé, na def ndànk, def comme ni mu defoon Balla Gaye rek, door daan ñibbisi.
Waaw, man Dembo Dieng laa tudd, jógee ko ba Gambia, amee fans club Eumeu Sène bu nekk Gambie, di bëggee di fan, di bëggee di sant waa Pikine yëpp, di kontaan ci waa Daaru ak ni ñu tertoo. Sant Yàlla ba mbëri, yal na Yàlla may ndam lu am doole. Ah waa, incha Allah bu ñu Yàlla dimbalee neen am ndam ci kaw lu Modou Lo, ndam lu sedd guy, incha Allah.
Sekk sekk néegi mbaawoy meng meng yoo fi géej. Mani Eumeu Pikine la juddoo, Eumeu Pikine la yaroo, Eumeu fii la màgg fekk mbaax. Mani Binta Badiane la ni woowee sa yaay, Assane Ngom la ni woowee sa baay. Dama ni Eumeu demal daan ñëw, ñun ñu feete victoire bi fii. Mani Pikine moom dafa xew, Yàlla may ñu ndam.
Ndànk rek.
Mais xale bi fa mu daanee baax na.
Waaw, mais ndànk rek.
Ah?
Ndànk rek. Maas nee na ma guerre day saf mondial.
Waaw, guerre day saf mondial.
Waaye ndànk rek.
Ah non, guerre day saf mondial la.
Waaw, ndànk rek.
Defante rek.
Gis nga kër Eumeu Sène.
Tubarkalla.
Ni nga xam ne noonu lañ koy waajalee.
Defar nañu t-shirt.
Waaw.
Defar nañu cant. Way nañu cosaan. Nee nañu même Eumeu Sène ak waa Modou Lo yëpp ci biir. Ñu daan Modou Lo, génn ñu ko mu ñibbi. Dal na seen xel.
Dal na seen xel.
Tubarkalla.
Mais lépp rek ci ndànk rek.
Ci ndànk.
Ci ndànk rek.
Ndànk moo méttiwul.
Ndànk méttiwul de.
Méttiwul.
Doucement.
Waaw.
Tubaab ne plus vite que la musique, on danse mal. Mais Malal.
Daa ñëw.
Léegi xam nga 2 heures du matin jot na.
Moo war a
Baa bi bariwul. Man ak yow dafa am fu ñu war a dem. Feneen ci ay yeneen i feem.
yeneen i Bagage.
Léegi yeneen i feem yooyu dama bëgg nga tàggoo, am ñoo xamante ni jàpp nañu ci liggéey yi.
Faw ma Tubaarkàlla.
Nga ziar leen le temps que ñun ñuy dem tamit retiré wu tuuti rek ci ndànk rek, dem lijjanti leneen ci ndànk rek.
Mu ngi noonu kon Lamine, faw nu gërëm Maawo Cissé, di ko ndokkeel bu baax a baax ci ndombal tànk yu yees yu ñu ko takkal, te di ñaan mu jik ko, mu dalal ko ak jàmm ak salaam. Di gërëm Maas bi nga xam ni moom rek moom di caméraman cadreur itam boo xam ne bu set loxo la, mën a mbokk ki mag bokk ki moromam. Di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy Birane Ndour nekk IGFM. Gis nga sab bi.
Ak Abakara.
Gis nga sab bi ba ci IGFM.
Gis naa ko.
Seen loxo ngi ci biir.
Gis naa ko.
Ak Njool photographe. Di gërëm itam Vieux Diouf ak ñëpp ñoo xam ni ñoo jàppoon ci liggéey bi bu baax a baax.
Ndeysaan, Zeyna aussi tam bu Lady Tigre woote na ba sonn pour mën a Waaw, ñu bari daal ñu ngi woote mënuñu dugg quoi.
Ndeysaan, Zeyna bu xees. Ziar bu baax a baax. Di nuyu itam Lamine ñëpp ñoo xam jàpp nañ ci liggéey bi. Di nuyu itam sama secrétaire bu ñaawul bi nga xam ni mooy génn ci feem yi may yore di statistiques yi, moo koy defar ba mu baax. Di gërëm itam ñi nga xam ni ñoo ñuy ñawal di ñu jox yére saa su ne ñuy sol.
Nee naa kat yi na la ñawal.
Waaw, man kat yi su ma ñawalee dinaa jël.
Mais naa la kat
mais faw ma gërëm Yamari Diba.
Ndeysaan.
Sama tailleur.
Ndeysaan.
Sama goro.
Ndeysaan.
Gis nga mi moo ko ñaw.
Ndeysaan.
Paase ko ci loxoom.
Ndeysaan.
Indi ko ni ma solo.
Jox la ko.
Jox ma saaj ma lekk su ma ni ma demal si télé ba nga waxtaan.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm téléspectateurs yi, dañ jox daje nag dans quelques instants rek.
Dans quelques minutes.
Dans quelques instants rek.
Mère Seynabou Diop, maa ngi lay nuyu, Parcelles Assainies unité 3, kooku maamu Khady Wan la.
Tubarkalla.
Man nag mbokk yi, li may wax mooy ñaanal leen nu Yàlla lafal nu cat. Ñun ñu ñaanal leen ngeen yàgg fi te wér, ndax seen doole mooy sunu bos. Te ñu ngi leen di wax ni ñu ngi def nii rek ci ndànk. Ndànk rek.
Ndànk rek.
Waaw, ndànk rek, doucement rek.
C'est le mot d'ordre.
Waaw. Mot d'ordre bi daal mooy mbokk yi, pas de buuxante.
Pas de buuxante, Pas de xët-xët.
ndànk. Ndànk rek.
Waaw. Ça a été un vrai plaisir d'être là avec les téléspectateurs. Et on espère les retrouver dans quelques heures pour d'autres D'autres façons, d'autres paquets.
Mamor ba Ngéwél Production, yaa ñi nga àndal ñëpp, nuyoo bi laa lay jox noonu, nga joxal ma ko ñëpp, ñoom Cheikh Sow, ñi nga àndal ñëpp.
Ñun mooy borom le 8.
Waaw, mooy borom le 8, mais laataa loolu signature bi samedi la, incha Allah, ci yëngu leen à partir de 18 heures.
Tabarkalla.
Loolu il muy information boo xam ne dañ ko joxe.
Incha Allah.
Ndax moom sama yëf la, lu ma dugg mu dugg ca, lu ma ne dana ca ne, incha Allah Waaw, non, da nga ciy miin.
Te loo tax ma ñun ca mbat.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waaye léegi léegi ci ndànk, li ma leen mën a yëgal mooy combat bu nekk am na fi, waaye disposition yi Futurs Médias jël ci biir combat musuñu ko jël, te lépp dafa am lu ñu bëgg a wane ci la.
Ci ndànk.
Ci ndànk.
Ci ndànk rek.
Ndànk ndànk. À tout à l'heure, mbokk yi.
Jaajëf.